Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Astahinuka rabbi wal istihanata ila bik wa ahmaduka wala zanahu ila alayk wa usalli wa usallimu ala sayyidina wa mawlana Muhammad allazi jahaltahu rahmataka lil alamin wa jahaltahu miskal qitaami li zahiril mursalin wa ba'd. Mbokk yi ñu seetaan te di ñu seetaanee fii ci seen télévision DTV ci seen émission bi ñuy tuddee Ëttub Lislaam, dellu si nañ beneen yéen àndaat ak yéen ci beneen tomb waxtaan ak yeneen i gan. Di leen ndokkeel ci àjjuma ji, di leen ci siyaara, di leen balu ak, di leen baal ak, di amaat yéen bu sell pour ànd ak yéen ci jotaay bi. Xam ngeen ni ñu ngi leen doon dig ci suñu bande annonce na leen bu ñu Yàlla maye fekkee tal, fas nañ yéene waxtaanee hal lil islam marji'un xayral qur'anil karim, ndax l'islam am na benn delluwaay bu mooy alquran. Ñu ne woon bu ñu ci Yàlla fekkeeloo te tal ko, fas nañu yéen ànd ceeg ñaari borom xam-xam. Ki jiitu ci ñooñu mooy Cheikh Mbacke Sakho. Cheikh Mbacke Sakho nag wala ci dañuy wax ne lu dee ci rëbbu Yàlla ak naat. Buñ ne lu dee ci rëbbu Yàlla ak naat, bu ñuy wax ne ndax am na benn delluwaay bu ñu dellu bu mooy alquran, ah moom kenn jiituwu ko ci, ba tax na ci alquran yoon la bokk, doonte nanguwu ko, waaye man loolu laa koy tuddee. Bi ci des sama keneen ki mooy oustaz Modou Kama Thiaw, ngeen xam ko moom it muy gëstukat di jàngalekat, ñu contacté woon ko mu comp ci jotam, moom it dégg ci jotaay. Kon ñaar ñi ñooy suñu gani tey, ñu ñaan ci suñu borom tabaaraka wa taala mu fecc seeni làmmiñ ba liñ bëgg a leeral ñu mën ko leeral. Waxtaan wi nag ñu ngi ko bëgg a tënk ci comme loolu mu wax. Kon tomb bu njëkk bi nga xam ne ci la ñu dooree waxtaan wi mooy ki taxaw di woote ne dafay doyloo alquran kese walis leneen, su demee ba topp bëgg a pop buy woote borom bi ko Yàlla woote nan la koy wuyoo? Loolu mooy question bu njëkk bi. Cheikh Mbacke, gannaaw boo xamee ne yegsi nga ci jotaay bi, boo nuyoo bokk yi nga yóbbu question bi, bismillah.
Waaw kay, asalaamaaleykum. Macha Allah, oustaz bi tey maa ngi lay nuyu, di nuyu bu baax ki nga xam ne moom laa jàkkaar lool di tudd Modou Kama Thiaw, di rafetlu bu baax jotaay bi te di ci sant Yàlla bu baax, tey sant di rafetlu lépp rek, macha Allah. Di leen nuyu, di nuyu ñi nga xam ne ñooy topp émission bi, di sant ñi nga xam ne it ñoom laa àndal ñëw fii. Ginnaaw bi ñu déggee li nga xam ne moom nga wax, xam naa nag li may njëkkee mooy baat bi nga tudd, ñuy tuddee quraaniyuun. Baat la boo xam ne yaakaar naa ni ko nit ñi di déggee, man mii noonu laa koy déggee. Waaw, ndax li ko waral mooy damay wax ne benn nit mënta dellu ci téereb Yàlla di tuddoo benn tur bu dul muslim. Bokk na ci li nga xam ne dama ko ciy wax it, damay wax ne nit ki suñ la askanale alquran te ña la koy askanale di wax ne ñoom ay jullit lañ, ñoom ña la koy askanale kon ñoom lan la ñuy defe? Loolu bokk na ci li tax ma koy laaj. Te damay wax ne it benn nit it mënul dellu ci alquran di tuddoo quraan yi, mënul nekk, ndax Yàlla moom tur wi nga xam ne moom la ñu tuddee ci téere bi moom mooy ay muslimin. Kon man wax dëgg Yàlla li leer te wóor mooy man, comme ni ma la ko waxee, bokkuma ci benn kuréel bu ñuy wax quraaniya, bokkuma ci benn association, nekkuma ci benn mbooloo. Ab jullit la boo xam ne Yàlla da ko digal mu settantal téereem, mu koy settantal te tuddoowul lenn lu dul ab muslim. Kon dëgg-dëgg loolu noonu la demee. Laaj bi ngay laaj ne maanaam ki nga xam ne dafa wax ne ci alquran rek la ñuy tënku, naka lay wuyoo wooteeb Yàlla? Wooteeb Yàlla suñ koy wuyu ci lël, maanaam ci lan lañ koy wuyu? Ndax maa ngi dégg ci seen bande annonce bi ngeen ne yaa ayyuha alladina amanu stajibu, moo foofu rek la yem, waaye ci amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum, waaye moom moo ngi yem nag amanu stajibu lillahi wa lirrasuli. Ma ne leen léegi suñuy wuyu ji Yàlla fan lañ koy fekk? Suñuy wuyu ji yonent bi ci jamono bii ñu toll fan lañ koy fekk? Taw aaya bi moom li mu wax mooy ida daakum lima yuxyikum, amanu stajibu lillahi wa lirrasuli ida daakum lima yuxyikum. Yoo wax ne yéen ñi gëm Yàlla, wuyu leen Yàlla ak ndaw li su fekkee ne dañu leen di woo ci li leen di dundal. Léegi nag li ñuy dundal loolu lan la?
Julli.
Julli la.
Ca la bokk.
Ak ca la bokk. Waaye lan moo ñuy dundal?
Maanaam li ñuy dundal bu fekkee astajibu lillahi wa rasuli iza daakum lima yuhyikum, Mën nañu wax ne astajibu lillaahi mooy bànqaas, mooy garab gi mu sànni ay car. Julli ca la bokk, asaka ca la jox, koor ca la bokk, yëpp ci la bokk.
Kon mooy islam.
Mooy l'islam, mais ñu dañu déparé ci base bi mooy julli.
Déedéet. Stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum, li ñuy dundal islam la ci boppam. Kon ñun suñuy wuyu Yàlla dañ koy wuyu ci islaamam googu. Islam nag lépp dafa bokk nekk ci biir.
Lan mooy l'islam pour yow?
Islam mooy ak njébbal. Baatu islam loolu lay firi, njébbal mooy jébbal Yàlla sa lépp. Lépp loo xam ne sa borom digal na la ko, nga doxee ca kem nam la ko digalee, lum la tere nga bàyyee ko kem nam la ko tere. Loolu mooy islam.
Pour jaam bi xam li ko boromam digal ak lim ko tere, loolu lu mu koy xamee?
Dem ci téereb Yàlla.
Ci naka?
Xam nga Yàlla dafa am lu mu ñu wax, dafa am lu mu wax yonent bi ne ko ci suuratu Saad, ni surat 38 aaya 29. Loolu tamit waxoon sax danaa ko wax. Nga xam ne képp koo xam ne mu ngi seetaan émission bi ak ñun ñi nga xam ne ñoo fi toog, li ci waay di wax rek ñu indi référence bi. Su ko defee ñuy seetaan mën koo vérifier. Ndax ñun Yàlla dogal na noonu la ñuy waxee. Ñun suñu wax mooy lépp lu ñuy wax lu ne dañ koy wax na loolu kat saar sàngam na nekk, aaya sàngam na, kenn ku ci ne dem vérifier ko boppam. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko ci surat Saad aaya 29, muy surat 38 aaya 29, ne ko kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayatihi wa li yatazakkara ulul albaab. Dafa wax ne ab téere bu mu barkeel wàcceeku mu jëm ci yonent bi ngir ñu settantal ay aayaam ak ngir borom xel yi xelaat. Kon Yàlla wax nañu téere bi lu ko tax a jóg. Kon suñu bëggee xam suñu borom lan la ñu wax, dañuy dem ci téereem, suñ ko settantalee lu mu ci mën a doon dañ ko ca fekk. Ñun nag li ñuy wax mooy lépp nag loo xam ne Yàlla tuddal na ko boppam, loolu mooy li wér ci diine. Lu mu tuddul nag loolu du njàngaleem.
Yàlla tuddal nañu ci téere boobu nga tudd léegi ne jullit leen.
Waaw, loolu yow yaa ngi bëgg a yóbbu foofu waxtaan wi, parce que te xam na loolu waxoon nañ ci, dama la waxoon ne la mooy sujet bi nga wax léegi, ndax diine dafa am beneen delluwaay bu dul alxuraan. Léegi nag loolu point booba, ñi nga xam ne dañoo gëm ne am na beneen delluwaay bu dul alxuraan, ñoom am na luñ koy layalee di dellu ci biir téere bi di indi ay lay di wax ne diine ji am na beneen delluwaay bu dul alxuraan. Léegi nag comme loolu mooy sujet bi, nañ wax ci loolu. Léegi nag su Yàlla dogalee, comme ni ma koy waxee, su Yàlla dogalee loolu dem nag ba leer, leneen li ñuy dugg ñu wax ci, parce que ñun Yàlla dogal na suñuy wax nit ñi dañuy ñëw di focaliser wu ci julli, te ñun waxuñ rek ci julli.
Mais ñun ci lépp lu ñu wax.
Ah non, waxuma man laa wax. Ñun suñu wax mu ngi tàmbalee ci ndax diine dafa am beneen delluwaay bu dul alxuraan, di indi ay aaya ci biir alxuraan yu koy tegtale. Am ñoo xam ne dañoo wax ne ñoom li ñu gëm mooy diine am na beneen delluwaay bu dul téere bi Yàlla. Mais yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm loolu, li ngeen gëm da ngeen koy indi ngeen layal ko ci biir téere bi, léegi ñu wax ci loola.
Tey jërëjëf Cheikh Mbacke Sakho. Cheikh Mbacke, su ma la déggee mel na ni dès le départ faxasu nga ne doonoo qur'aniya, mais jàpp naa ne sang la ci dana jafe trop, sang la ci ne Cheikh Mbacke bokkut ci qur'an yoone yi, ndax minal bidaaya ci sa commencement wax rek mooy na nga amul lenn looy dellu lu mooy alquran. Kon kay faw ñu féetalal alquran. Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Soo xoolee tey mouvement islamique yi fi nekk ci àddina bi yépp, benn bu ci ne la wax ne ci lay dellu rek ci lañ ko sukkandiku. Boo demee ci ahlu sunna nga xam ne sunna dañuy wax ne ahlu sunna, nga dem ci al ashaira ñu al ashaira, nga dem ci al maturidi ñu al maturidi, nga dem ci al wahabi ñu ne al wahabi. Mbacke Sakho nag, kon nan nga mën a def référence alquran muy sa delluwaay, ngay faxasu mu ne woo ci de duñ la ci féetale?
Waaw, loolu xam nga lu yomb la. Xam nga ñi nekk ahlu sunna ñoom ñoo ne ahlu sunna lañ bokk.
Yow koy fi ne bu layal ahlu sunna.
Waaw, non, xaaral rek, foofu laay waxee. Xam nga ñoom ña ca bokk ñoo koy tuddoo. Nit lañ koy moomale wala lañ koy woowee na nekk lu mu tuddee boppam. Nekkul ne nit ki suy dellu ci alxuraan dañ koy askanale alxuraan, ndax alxuraan mooy téereb Yàlla. Téereb Yàlla ki ciy dellu waroo mën a tuddoo baat bu la Yàlla tuddeewul, te ñun loolu la ñuy wax jamono bu ne.
Muslim.
Waaw.
Ki dellu ci téereb Yàlla waroo mën a tuddoo baat bu la Yàlla tuddeewul.
Tey jërëjëf.
Looloo tax nag li ngay wax faxasu lu sax faxasuwuma ko, dama koy bañ.
Baax na, danañ dellusiwaat ci yow.
Macha Allah.
Jërëjëf Oustaz Modou Kama, gannaaw bu ñu la nuyoo, balu laaq baal laaq, di la ndokkeel ci korite gi ñu jógee ko. Yaa ngi toog ak Cheikh Mbacke Sakho ci thème boo xam ne bii def naa ne am na importance trop, ndax l'islam am na benn delluwaay bu dul alquran. Dégg nga li mu jot a wax, ñu bëggoon bu fekkee am nga loo ci tànqi baax na, soo ci am looy tànqi nga yóbbaale ñun ouverture waxtaan wi. Mooy ki wax ne amul delluwaay bu dul alquranul karim, kooku nan lay wuyoo wooteeb Yàlla bi ko Yàlla wax?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waaleykum salaam.
Sëñ Cheikh Tidiane, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la màggal, di la ndokkeel ci sa jotaay bu am solo bii nga xam ne baraana luñ fiy taxaw ngir mbiru diine waral ko. Di nuyu itam ki nga xam ne moom lañ toogal ñu seq waxtaan bi, muy Cheikh Mbacke Sakho, ci waxtaan wu am solo nag woo xam ne ñor nañu, waaye jàpp naa ne ñor na jullit ñëpp. Laata ñu koy tàmbali nag, dama bëgg a def benn lancer benn risaala ci jullit ñëpp ci jamono ji ñu toll. Réew mi lu nekk am na fi lu ñuy kaasal ak di ko waxal ak di ko jooyal. Di woo nag jullit ñëpp ci jamono ji ñuy dund, ñi xam ci lislaam ji dara, bu ñu noppee te waxuñu ci, bu yowmal qiyaamee Yàlla dana leen ko laaj. Ne serait-ce que nga wax ci diine ji, xeex ci ba bu yowmal qiyaamee sax mun Yàlla mën a wax ne settantal na, settal nañ, maanaam muccal nañ ña nga xam ne daanañ tere lu ñaaw la, nga xam ne yow doo dugg ci mbugal mi. Loolu nag di ko bàyyiloo xel àdduna bi yépp. Réew mi dafa mos a yàqu ca jamono ju yàgg ba léegi. Cheikh Omar daf doon wax ne li kulli qatilin naihatun yanaxnahu wa laysa ala diini lmuhimini naixu. Bépp lu dee am nañu taxaw di la jooy. Diine Yàlla ji nag dee na ca jamonoy Cheikh Omar te kenn jooyu ko. Kon nag ci sa sunu jamono jii, diine ji lan la def moom? Jamono joo xam ne li amul woon lépp tàmbali naa am, yi amul woon ci ay gëm-gëm yépp tàmbali naa gëm, booleeg ñi wax ne dañoo askanoo ci mag ñi tey def loo xam ne day génnee nit ci diine ji, di yéeféer, di def loo xam ne kéeféer lay jur, di saaga aaya Yàlla yi, di saaga sunna si yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Loolu nag yokk ci leneen di ñëw di gëm beneen pas-pas bu bokkut ak pas-pas bi nga xam ne moom mooy pas-pasub dëgg. Loolu nag su nit ñi jógul révolté xeex ci xam-xam, réew mi dana jëm foo xam ne ñun ñëpp buñ teeree sawara rek moom lañ, moom moo ñu mën a xaar. Kon nag kilifa yi, boroom xam-xam yi, nitu daara yi, taalibe yi, ndongo daara yi, ñépp ci xeex bi lañ war a sóobu, ndax diine ji yàqu na digg bëccëg, te buñ ko seetaanee ci kéeféer lañu jëm. Loolu nag mënul woon a ñàkk ñu wax ko ci tàmbaliment bi. Gannaaw si loolu, maa ngi taqib tuuti rek ci tur wi quraaniyun, ndax tur amul solo bu bari. Concept bi nit ki am, loolu mooy tur wi, te concept bi nit ki du ko bañ. Mooy lan? Mooy man de du ma jëfe lu dul alxuraan, du ma dellu ci lu dul alxuraan, du ma wax lu dul alxuraan, ci loolu rek laay yem. Ñooñu nag du tey la ñuy doog a am, yàgg nañoo am. Ba ñu amaan itam dañ daan am yeneen tur yu dul jullit. Kon ñooñu ñëpp ciy caaxaan lañ nekk. Maanaam li Cheikh Mbacke Sakho wax léegi ne doo dellu ci alxuraan di tuddoo leneen lu dul jullit. Ñi ma xam ci gannaaw ñi nga xam ne ay quraan yun lañ, ñoom tuddee nañ seen bopp ay tur. Am na xaraka boo xam ne rabbaani yun la tudd, ndax ñoom ñu ngi ko jëlee ci kuunu rabbaani yi na. Am na xaraka boo xam ne ahlul quran, ñoom ñoo gën a siiw, ñoom la ñuy wax quraan yun.
Am na ay xarakaat yu bëree bëri, ku ci nekk am na noo tuddee sa bopp. Kon ñooñu dañ leen viré ci caaxaan yi, ndax kon ab jullit rek moom mooy sax. Jullit googu nag moom la tuddee boppam, wala boog moom la tudd. Concept bi nag moo am solo, mooy lan mooy pas-pasu Cheikh Mbacke Sakho mbokk mi, moo di ne man ci alquran kese kese rek dong lay dellu, moo dellu ci leneen. Loolu yaakaar naa ñëpp dëppoo nañ ci loolu. Pas-pas boobu nag faw mu am nu la nit ñi di dàkkantale yow. Yow ni ngay dàkkantale sa bopp mën naa rafet, waaye nit ñi gis-gis bi ñu am itam mën naa wuuteeg sa gis-gis yow. Moo di ne ñu ne comme Qur'an rek ngay jëfandikoo, ñu ne la yow askan la ci Qur'an, donte ñun ñëpp nag ay Qur'an yoon lañ. Bil maana moo di ne amul benn jullit buy dellu ci lu dul alquran. Kon ñoo bokk benn delluwaay, wante nag dafa am loo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala moom la tëral, te mooy yónni ab yonent. Yónni ab yonent buñ ca taxawee rek mooy faw yonent bi war na am rôle, faw am war na am rôle. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bu doon alquran kese comme kaamil kese doy na pour ñu xam Yàlla dañu ko doon yónnee rek, yonent du ko jar, ndax moom mu nekk fi ak mu ñàkk fee nekk ñun danañ mën a utiliser téere bi. Kon dañuy ànd ak alquran ak ki indi alquran, moom mu ñuy xamal ci alquran lu ñu xamul, di ñu firil ci alquran lu lënt, di ñu firil lu leerul ci alquran, di ñu gàgganti ci dégg-dégg yi am ci biir alquran te fekk du noonu. Mu appliqué alquran moom yonente alayhi salaatu wassalaam ba nekk alquran moom, ba bépp wax boo xam ne wax na ko ñu mën koo delloo ci alquran ci buñ ko xamee. Bépp jëf boo xam ne jëf na ko ñu mën koo delloo ci alquran ci buñ ko xamee. Waaye lu ñu xamul itam ñu xam ne Yàlla waxoon na ne du juuyoog alquran moom yonent, ndax moom mooy jëmmi alquran moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon sunu pas-pas ñun moo di ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñun mënuñu ko seppi ci alquran, ndax alquran digaluñu loolu. Saa yuy wax topp Yàlla ak yonent bi la. Yàlla nag moom moo digle yonent bi sallallahu alayhi wasallam faram fàcce ndigal li. Ndigal loolu nag moo nekk ci alquran ak jëfu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sànni jëfu yonent bi alayhi salaatu wassalaam wala ay waxam nag, loolu li muy jur mooy diine juy manqué, ndax téere bi dana am lu mu tudd, boo delluwul ci yonent bi mënoo caa wax ñaari baat. Téere bi dana am lu mu santaane, jëfe santaane boobu kenn mënu koo def te amoo support pour dégg téere bi. Ñun sunu support nag ci dégg téere bi mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Sunu support ci dégg téere bi mooy yonent bi. Faw Cheikh Mbacke itam supportam ci dégg téere bi faw mu nekk dara, faw mu am lu mu doon. Moo tax lii du tey, maanaam ca bu yàgg am na ku ñuy wax Mutrif ibn Abdillahi Shikhir, ca taabi'un yi la bokkoon. Dafa am benn waay bu ñëw ne ko damay gis ñu saa suñ waxee di nettali ay xadis, nañu dimbali ci yooyu te wax ñu li nekk ci téere Yàlla bi. Mu ne ko ñun de li nga xamul mooy ñun téere Yàlla bi rek lañ gëm ñun itam, waaye téere Yàlla bi rek dañuy dem ci ku ñu gën a dégg téere Yàlla bi, moom mu faram fàcceel ñu ko. Loolu mooy jëmmi yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Léegi nag téere Yàlla boobu te mooy alquran, Yàlla daf koo wàccee ci yonentam bi. Léegi téere bi ci boppam, pour saxal téere bi faaw yonent bi ñëw.
Ndax yow da ngaa bëgg a wax ne nit mënta jaamu Yàlla sukkandiku ci alquran kese bi xaddi nasar doo ci boole sum?
Mënta nekk. Loolu même ñi ko mës a def ñëpp dañoo échoué. Ni ñu échoué mooy kenn day wax dara ne mooy téere Yàlla bi, keneen ñëw weddi wax jooju ne ko téere, maanaam ñoom ñi gëm ne téere Yàlla bi rek lañu war a delloo bokkuñu lu ñuy def.
Am nañu wute.
Ah, bu rëy a rëy. Léegi wuute bu rëy boobu lan moo ko indi? Ku nekk ci xelam rek la dellu. Amu supportam mooy xelam. Ñun suñu support weesu na suñu xel.
Sunu support mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom la Yàlla setal ci caaxaan, setal ko ci def lu dul noonu, setal ko ci topp bakkanam, setal ko ci xel mu ñaaw, setal ko ci lu matul. Kooku lañ def suñu support, ñun ñu xeeb suñu xel sànni. Yonent boobu daal alayhi salaatu wasalaam nag moom ku ko toppul téere bii mënoo koo comprendre, mënoo cee comprendre tamit benn mbir. Te loolu nag ci biir waxtaan bi la lay leere insha Allah.
Jërëjëf oustaz Modou Kama, buñ la déggee mooy feeñal nga ne jaadu na, jekk na jamono bii ñu toll ñu dugg ci guerre boo xam ne guerru xam-xam la pour mën a réparer caaxaan yi dugg ci biir diine ji. Wax nga ne ñi ñuy tuddee Qur'aan yoona dañuy bañ baat bi, waaye baat bi yàgg na fi lool, ñoo xam ne sosu na du tey, mu mel ni ba mu sosoo bu yàgg ba bis na ki tey loolu lañ leen mus la teg. Wax nga it ne Cheikh Mbacke wane ne ab jullit la, d'accord, mais jullit pas-pasam boo xam ne moom la doon moom Cheikh Mbacke bëgg nga mu leeral lan mooy pas-pasam comme na ne jullit la. Bi ci des mooy feeñal nga ne jullit boo xam ne dafa wax ne jullit la te alxuraan kese ci lay delloo, kooku ak njullitam du mat. Faw ak njullitam balaa mat dana dellu ci ki indi, ki nga xam ne moo ñu indil alxuraan, maanaam ki Yàlla wàcce alxuraan mu jaar ci moom mu yonent bi mu leeralal ne ko. Nga wax ne lu mel noonu daloon na Mutrif Ibnu Abdullahi ak question buñ ko laajoon, mu waxoon waaja ne ñun ñi ci alxuraan la ñu dellu. Cheikh Mbacke, jàpp naa déglu nga Modou Kama.
Macha Allah, déglu naa ko.
Léegi comme amul benn delluwaay bu dul alxuraan, nooy layalee delluwaay boobu ak looy commenté ci li mu wax?
Déglu naa li mu wax. Li mu njëkk a wax, wax dëgg Yàlla wax ju rafet la te wax ju am solo la. Te li mu wax noonu loolu laay wax, maanaam nit mënul dellu ci téere bi Yàlla ñu koy tuddee ba pare di tuddoo lu dul ab muslim. Su fekkee ne nit ki day dellu ci alquran moo tax ñu koy tuddee quraan yi, dama naan leen kon xanaa kon yonent bi kon quraan yi la woon, mooy comme moom ni mu ko waxee léegi. Xam nga ñun dañuy wax ne jafe-jafe boo xam ne ñu bari am nañ ko ci suñuy wax, mi man sama bopp, mooy ñu ci bari dañ ko dégluwul.
Dégluwuñ ko.
Xam nga tax may ñu bari dañ ko dégluwul?
Dañ laa déglu te dégguñ la, waaye déglu nañ ko.
Ba tey kon mën naa nekk, ndax loolu it dana am, ndax dégg, ndax li ñu déglu taxut a dégg.
Waaw.
Ndax damay wax ne alxuraan
Déglu taxut a dégg boobu nag nañ ko jàpp ci kanam.
Ah waaw, dana ñëw. Ndax damay wax ne alxuraan kenn munu caa dellu ba noppi ñàkk a jox yonent bi wàccuwaayam. Loolu mënul nekk. Xam nga ndax lan? Yonent bi Yàlla da koo tànn, soloo ko, yónni ko, jox ko ab risaalaam, muy ab téeréem, mu ñëw jottali ñu ko. Xam nga nee na yonent bi faaw moom it dafa am rôle. Damay wax ne nañu ràññee ñaari baat ci alquran, muy baatu annabi ak baatu rasul.
Annabi.
Annabi ak rasul.
Annabi wa rasul.
Damay wax ne dañuy faaw ñu ràññee ñaari baat yooyu. Yàlla fi wax topp ci alquran du wax atiihu nabi, atiihu rasul lay wax. Ndax rasul bi ci boppam lay ab liggéeyam, lay mission wam, Yàlla da koo wax ci biir téere bi. Yàlla dafa wax ne wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Yàlla wax na ko ne ko in alayka illa al balaag, wax ne ma ala rasuli illa al balaag. Yemut ci loola, suñ demee ci suratu naxli aaya 35, Yàlla bi mu waxee ne waxaala alladina ashraku law shaa allahu ma abadna min dunihi min cheyin nahnu wala abauna wala xaramna min dunihi min cheyin. Mu teg ci ne kadalika faala alladina min qablihim. Lan la jeexalee aaya ba? Ab laaj. Fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Ndax ndaw yi dafa am lu leen war lu dul jottali gu leer? Yonent bi ndaw la woon, kon la doon ab liggéeyam mooy jotal, te Yàlla dogal na moom jotal na, ndax ndigal loolu la ko Yàlla jox: yaa ayyuha rasulu balligh maa unzila ilayka min rabbika. Loolu mu doon jotal nag, ndax dafa nekk lu lënt, ndax dégg naa ko ci ay waxam mu wax ba tudd lu lënt, leeral lu lënt.
Wax naa, dégg naa it mu wax li ñuy wax comme yi nga xam ne xaw ma dafa fasu mu war ko faram-fàcce, yaakaar naa dégg naa mu wax loolu. Dafa am benn jafe-jafe bu am boo xam ne damay wax ne nit ki su delloo ci téereb Yàlla dana xam ne yonent bi lay ab mission am Yàllaa ko wax muy jotal. Waaye la muy jotal ndax dafa lënt, ndax la muy jotal it dafa fasu ba laaj ku koy faram-fàcce. Yàlla ab téeréem moo ko tuddee alkitaabul mubiin, mu doon lu leer. Yemul ci loolu, ab téeréem moo ko tuddee alkitaab mufassala ci bi mu waxee ci sootu An'am aaya 114, afa gayra Allahi abtaghi xakaman wa huwa alladi anzala ilaykum alkitaaba mufassala. Kon Yàlla moo xam ne téere bi dafa leer, Yàlla moo xam ne téere bi dañ koo faram-fàcce. Dem ba wax yonent bi ne ko ci suratu Baqara aaya 180, suratu Baqara aaya 99, wax yonent bi ne ko wala xadd anzalna ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiquun. Mu ne ko xamal ko ne ko ci dëgg-dëgg wàccee ne mu jëm ci yow ay aaya yu leer, te mu ne loolu ñenn duñ ko weddi lu dul faasix yi. Yàlla tamit ci wàllu faram-fàcce gi noonu mu tuddee téere bi alkitaab mufassala, noonu la jàngale waatee na wa maa kaana haada alquran ci suratu Yunus aaya 37, muy surat 10 aaya 37. Wa maa kaana haada alquran an yuftara min dunillah walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi, mu teg ci wa tafsil alkitaabi laa rayba fihi min rabbil alamin. Yàlla wane na ne la mu wàccee ci mooy ay aaya yu leer, ginnaaw bi mu tuddee ab téereem téere bu leer. Yàlla wane na ne téere bi mu wàccee mu jëm ci yonent bi téere bu ñu faram fàcce la, te nee na faram fàcce téere bi amul werante ci ne ci moom borom bi la bàyyi ko, ci wa tafsir al kitaab laa rayba fiihi min rabbil alamin. Ba tey tamit suñ demee ci suratu naxli aaya 89, ci biir aaya ba Yàlla wax na yonent bi ne ko wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in. Yàlla moo xam ne téere bi ak leeral la ngir bépp mbir. Kon ab téere nag borom téere ba mënul wax ne téere bu leer la, mënul wax ne téere bu ñu faram fàcce la. Jox ko ab ndawam mu jottali ñu ko, wax ndaw la lam ko war a wax ba noppi dànkaafu ko ca lam koy waxloo, digal ko lam koy digal, dànkaafu ko ca lam koy digal. Ñu ñëw nañu ah ndaw loolu nga xam ne kat Yàlla nee na la ko war mooy jotal, ba laaj ñu ne ndax dafa am lu war ndaw yi lu dul jotal, ñu ne ndaw loola moom dafa am leneen lu muy indi lu dul lañ ko joxoon. Donte moom su ma déggee ni mu waxee indiwul leneen waaye lii lay faram-fàcce. Yaakaar naa loolu nga waxee. Ah, indiwul leneen waaye lii lay faram-fàcce. Lu leer lañ ko jox, lu ñu faram-fàcce lañ ko jox. Te la ko war Yàlla waxul na leeral la, la ko war Yàlla waxul na faram-fàcce la, lam ca wax mooy jotal. Te loolu aaya yi koy saxal wax dëgg Yàlla bari na ci alquran, comme ni ko Yàlla waxee ba tey fi innama alayka al balaagu wa alayna al xisaabu. Xam nga yooyu Yàlla wax na ko mu doon lu bari. Kon wax dëgg Yàlla suñ ne kii dellu ci téereb Yàlla diineem day manqué, man loolu daf may jaaxal man. Ndax lu may jaaxalee mooy man maa ngi dellu ci téereb Yàlla, te dellu gi may dellu ci téereb Yàlla nekkul ne damaa xëy rek ñëw toog na man ci téereb Yàlla rek lay dellu, ndax jàngaluñ ma woon loolu te juddu ma woon ci loolu. Li ma yóbbu ci loolu mooy settantal téereb Yàlla, kenn ni ma ko waxee léegi ci sootu Saad muy surat 38 aya 29, kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayatihi wa liyatazakkaru ulul albaab. Ndax même moom li muy wax nii, comme li nga xam ne ñu bari loolu la ñuy wax ne maanaam diine ji faaw ñu dellu ci leneen loo xam ne mooy ñëw di ñu faram fàcceel wala mooy ñëw di ñu leeralal li ci téere bi. Loolu lu ñu jàngal la, waaye ndax ñun demal nañ suñu bopp ci téere bi settantalal ko suñu bopp ngir xool ndax Yàlla li mu wax ne téere bi lu leer la ak téere bi lu ñu faram fàcce la, ndax loolu lu wér la wala lu wérul. Ndax damay wax ne nit ki waxtu wu waxee ne téere bi am na lu ci lënt bañ war koo leeral, te Yàlla wax ne yonent bi wàccee nañ mu jëm ci yow ay aaya yu leer, Te mu ne loolu kenn du ko weddi lu dul faasix yi. Yàlla ci boppam tuddee téere bi téere bu ñu faram fàcce, ñu ne déet, am na lu ca leerul ba dafa soxla ku ko leeral, am na lu ca fasu ba dafa soxla ku ko faram fàcce. Te ñaari baat yooyu yëpp Yàlla wax ko ci téereem, tuddee ko alkitaabu mubin, tuddee ko alkitaab mufassala. Kon ndax kon nit ki su gëmee ne am na leneen luy leeral li nga xam ne Yàlla dafa wax dafa leer ba noppi, ndax kon nit ki su gëmee ne am na leneen luy faram-fàcce li Yàlla wax ne moom da koo faram-fàcce ba noppi, ndax kon su boobaa kooku du weddi Yàlla?
Laaj bi ma sampoon nag mooy, maa ngi jéglu, téere bi boo ciy jëm di ñëw ci téere bi, faaw am loo xam ne moom moo lay dimbali ci téere bi, moom ngay indi.
Waaw kay.
Li ngay indi pour comprendre téere bi lan la?
Téere bi amul, man xëy na ku dégluwul samay wax, damay wax ne téere bi aaya yi dañuy mottali wante, aaya yi dañuy leeralante, te loolu dañ koy wane ci suñuy waxtaan. Man amul lu ma sama kii vidéo yaa ngi ci internet bi, amul lu may wax ci alquran.
Say wax yi, vidéo yi mooy leeral wax ji.
Ah déedéet déedéet, xaaral ma ñëw. Dama ne vidéo yi ñu ngi ci internet bi, maanaam ku dem ci internet bi di nga xam ñun ni ñuy waxee. Li ma ci jubloo wane mooy ni ñuy waxee. Man du ma wax nii laa déggee, du ma wax nii laa xalaatee, du ma wax nii laa gisee. Dama ne Yàlla wax na ci nangam nangam gii mu wax, soo demee ci aaya sàngam da nga fa fekk lu koy leeral. Ñun suñu wax loolu la, te luñ ciy wax it dañuy wax aaya comme nii ma koy waxee. Lu ma wax dañuy bind référence ci biir vidéo bi. Suñu yaxee ne aaya bee mooy mottali wax ji, dañuy bind référence bi. Nit ki mooy dem vérifier. Ñun dañ naan lii la Yàlla wax, fii la ko wax, na kenn ku ci ne dem vérifier boppam.
Tey
Ndax comme kii, xaaral ma yegg, ndax xam nga comme moom sa li muy wax, wax na ma ko keroog. Dafa am benn mbooloo bi ñuy tuddee ay xuraan yi ñu nekk fii. Li may wax ñëpp te di ko wax ci vidéo yi, di ko wax fépp, mooy man jiitewuma kenn ci lenn.
Amuñu la ci sa gannaaw.
Déedéet, jiitewuma kenn ci lenn, ndax wax naa ne la man nit munoo am mbooloo, tas mbooloo mi ca fa nga bokkoon, dëgmal Yàlla, te la la tax a tas mbooloo ma mooy li nga gisal sa bopp ci téere bi Yàlla. Ma tas mbooloo ma de dem tënku ci téere bi Yàlla ba noppi di dajalewaat mbooloo. Li ma boole ñëpp ñi nga xam ne te ñi ma ci xam ñu néew lañ, ñiy topp samay waxtaan, ñi ma ci xam man ñu néew lañ. Ndax li ko waral mooy damay wax ne ci biir vidéo yi laa koy wax, képp koo xam ne yaa ngi koy seetaan, lépp lu ñu wax demal nga vérifier ko sa bopp, ndax ëllëg Yàlla du laaj kenn lan la Cheikh Mbacke waxoon, moom li mu waxoon lañuy laaj. Kon luñ ci wax joxe référence yi, na kenn ku ci ne dem vérifier ko. Loolu du sama wax man, sa waxu borom la.
Tey
Soo ko gëmee sa waxu borom nga gëm, soo ko weddee sa waxu borom nga weddi.
Jërëjëf.
Waaye foofu rek la ñu tënku. Fi ñu tënku rek mooy alquran, Yàlla nee na téere bu leer la, téere bu mu faram fàcce la, te aay yi dañuy mottali wante aay yi dañuy leeralante. Foofu lañ tënku.
Jërëjëf. Mel na ni su ma la déggee ci sa commencement wax nga ne benn nit mënul dellu ci alquran te ormaalut ki Yàlla wàccee, ki Yàlla yebaloon mu indi alquran, mu yonent bi. Nga wax ne war nañ séparer ñaar, baatab nabi ak baatab rusul. Ndax Yàlla wane nga ne alquran fu mu fii wax ak yonent bi du wax ko yaa ayyuha nabi, yaa ayyuha rusul lay wax.
Déedéet, maam Yàlla dina wax yaa yoon nabi, waxuma loolu, dama ne ñu ràññele ñaari fi muy wax ak moom di wax nabi ak fi muy wax ak moom di wax rasul.
Ba tey d'accord. Bon, wane nga ne boo demee ci alquran da nga fekk wa maa ala rasul illal balaax. Mu mel ni kon yonent bi buñ déggee sa wax, ndaw la loo wax xam ne woon bi ko Yàlla di yónni mooy demal jotal nit ñi leen lii mooy alquran.
Waaw, te it di ko jëfe.
Waaw, ba mu ko joxtalee ba pare, mel na ni kon mission am jeex na buñ la déggee.
Loolu la Yàlla jàngale, ndax Yàlla moo xamle ci suratu Ali Imran aya 144 ne wa ma muhammadun illa rasulun xadd xalat min qablihi rusul. Mu ne afa in maata aw xutila, mu laaj leen in xalabtum ala aqaabikum wa man yanxalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'an wa sa yajzi llahu shakirin. Maanaam yonent bi li mu doonoon mooy ndawul Yàlla loo xam ne Yàlla da ko doon jottaliloo ay kàddoom, te kàddu yooyu nga xam ne moom la ko daan jottaliloo, moom da ko daan jëfe moom ca boppam.
Say aaya bi kon buñ la déggee mooy bi mu jottalee ba dundam jeex la lépp jeex.
Waaw, aaya bi moo koy firndeel. Ndax Yàlla amul lenn loo xam ne ndax Yàlla
Maa ngi ñëw Cheikh Mbacke. Feeñalaan nga ne téere bi borom def cee tudd kitaabul mubiin, kitaabul mufassal. Mu mel ni mubiin mooy lu leer naññ, mufassal mooy luñ teqantal, nga xam ne lu ci fasu woon séparé nañ ko. Maanaam lu lënt amul ci téere bi, lu fasu amul ci téere bi, lu leerut amul ci téere bi. Buñ bokkee dégg li nga wax ni mel na ni kon jaratul ñuy soxla keneen pour bu ñuy leeralal téere bi, ndax téere bi leer na ba pare.
Ah, leer na téere bi moom
Jarul woon keneen di ñëw.
Jàll.
Jarul.
Jarul woon yonent di ñëw.
Ah déedéet, bokkul. Parce que
Waaw, ma Cheikh Mbacke,
Ma
waaw, xaaral xaaral, non, li mu wax. Xam nga jarul woon yonent di ñëw. Loolu du suñ wax ñun.
Mooy tekki wax ji.
Ah déedéet déedéet, waaye man moom wax moom Yàlla dogal na ne lu ma dégg la.
Waay
Le xaaral ma ñëw. Jarul woon yonent di ñëw. Xam nga xam lu mat a xam. Xam nga sànq dégg naa la nga ne Yàlla mënoon na wàccee téere bi noonu te du soxlaa yónni nit. Su ko doon wàccee fan la koy jaaree? Ndax Yàlla wax na ci biir alquran ci sootu Isra, qul law kaana fil ardi malaikatun yamshuuna mutma'innina la nazzalna alayhim min as-samaa'i malakan rasula. Ñun ay nit lañu. Fi mu toll nii wërsëg kepp kum ci mën a doon ci ñun, Yàlla dina am fu mu ko jaarale ngir mu yegg ci yow. Yàlla ay kàddoom moo tànn nit wàccee ko ci moom ngir mu jotale ko, ngir mu ñëw xupp ci nit ñi, ngir mu ñëw fàttali ci nit ñi. Ndax Yàlla wax na ko ne ko fa zakkir innama anta muzakkirun.
Loolu leer na.
Tey Cheikh Mbacke, kon mel na ni sa temps jeex na.
D'accord.
Ma dellu ci kam.
Léegi li ma bëggoon a njëkk a leeral mooy leer mooy lan.
Leer.
Maanaam lu leer mooy lan ak lu leer ci kan. Ñaar yooyu dafa mat a tàqale. Moom bi mu tàmbalee moo tax ma ne nañ jàpp loolu ba ci kanam. Nee na ay vidéo li mu jotoon a wax moom leer na. Mais déglu taxut a dégg. Am na ñu koy déglu te comprendre li mu wax moom.
Waaw, xam nga wax naa ko.
Yow li nga wax dafa leerul.
Am na ñu la dégg te dégguñ.
Wala lan moo xew. Am na ñu lay dégg, man maa ngi lay dégg, comprendre ma li nga wax. Lan moo ma dal man? Mooy man awma Faaw ma wax.
May ko mu daane. May ko mu daane.
May awma outil yi tax ma comprendre sa wax yow. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam bi Yàlla wàccee alquran ci moom, moom moo ko jottali nit ñi. Moom mi ko jottali nit ñi nag amul ku ko ci war a ëpp xam-xam. Te yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom d'accord na ne yonent jëfe na li ko Yàlla waxuma jottali gi, ñun d'accord na ne jottali na, mais lam doon jottali jëfe na ko. Lam doon jëfe anamu ñun fan la ñuy xamee jëfee moom, wala dañuy comprendre ne war naa jëfe, ndax jëfe ji faaw mu ñëw ci ñun ñu xam ne ah yonent de la ko Yàlla waxoon nii la jullee woon, pour ñu xam ne jëfe na julli gi. Yow yaa ngi jëfe julli, man seetaan naa vidéo bu mu julli moom. Moom kon jëfe na julli bi fra wone na ko ba ku ko gis xam ne téere bi Yàlla ba Cheikh Mbacke sax wax na ne lii moo fa ne.
Julli.
Yonent ndax def na loolu. Yonent war naa julli moom comme ni nga jullee yow. Yonent ba mu jullee julleem googu ñun buñ ko bëggee xam est-ce que wuute na ak sa julli, wala yow yaay yonent bi nga xam ne yow sa julli ak julli yonent bi mënut a wuute. Cheikh Mbacke Sakho dafa julli ci kanamu nit ñi, ñëpp xam ne Cheikh Mbacke Sakho julli na te dafa interpréter li ne ci téere bi.
Te loolu ci alxuraan la ko jëlee.
Te loolu ci alxuraan la ko jëlee. Mais yonent dafa waru woon def loolu. Loolu mooy balaax bi gën a mag nag. Nga wax ñu julli gi Yàlla wax ci alxuraan naka lañ koy defee. Julli googu Yàlla wax ci alxuraan nag amul fu Cheikh Mbacke Sakho waxee ne fii la ko yonent waxee, fii la ko yonent defee. Nga xam ne def gi da ngay mën a comprendre ne ah yonent kon def na lii, lii moom méngoog la ci téere ba. Wala yonent moom jot leem gi mooy dem leen ngeen xooli. Te sànq wax naa itam ne ko booy dem ci téere bi Yàlla bi lan moo lay yóbbu, lan moo lay yóbbu, ndax da ngay dem ak sam xel, faaw nga ne ma nangam lay yóbbaale sama xel wala xalaatu yonent bi wala waxam wala sama dégg-dégg wala sama aaraaf, maanaam sama aaday maam lay yóbbaale ci téere bi. Léegi nag xelam lay yóbbu, loolu jarul muy wax, xelam lay yóbbu.
Non, waa xaaral rek ma ñëw.
May ma daane rek, may ma daane. Li tax ma ne xelam lay yóbbu Mooy alquran arab la, du wolof. Waaw, arab ki ko jàngul ndax mën na ko comprendre? D'accord nañ ne mënta nekk. Kon yow pour nga comprendre téere bi faaw da ngay jàng arab bi. Arab boobu nga jàng su lëntee sa dégg-dégg ci téere bi day lënt. Man bàyyi naa yonent bi, léegi maa ngi dégg-déggu Cheikh Mbacke Sakho ak alquran, xel la ak li mu jàng ci arab. Ci lay jaaree di settantal. Settantal faaw mu am ci lu mu taxaw. Damay settantal, da ngay am outil buy tax ngay mën a settantal. Mi ngi mel ne kuy lay, faaw nga am tame pour lay. Mënoo fee gis dugub ji jaxasoo nga ñëw dëgg du ko xool nii pour lay ko. Faaw nga am loo jëli di layee loolu. Ñun nag waxu yonent bi ci la ñuy déggee. Yow ngay déggee ci sa xel ak li nga jàng. Léegi loolu ngay déggee ci sa xel ak li nga jàng nag, buñ ci demee benn baat du jub. Lan moo tax benn baat du jub? Mooy arab bi mooy am problème.
Ndax
Arab bi ngay làkk mooy am problème. Bu amee problème nag faw sa dégg-dégg day am problème.
Ndax dégg nga
Dégg naa la nga wax ne du fii sax, man maa la dàq topp, man maay taalibe bi jëkk bi. Nga wax ne wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Nga ne loolu mooy firi lan?
Bul topp loo amul, loo xam ne amoo ci xam-xam.
Bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam. Kon téere bi boo ci amul xam-xam waroo cee wax.
Ah, yeggalil wax ji. Paay bi yemul foofu.
Waaye yemul foofu, lii laa soxla.
Ah déedéet, déedéet, parce que xam nga wax boobu.
May ma daaneel, may ma daaneel.
Bismillah.
Waaw, bul topp loo xam ne amoo ci benn xam-xam. Kon téere bi moom faw nga ne am naa ci xam-xam pour mën koo topp. Téere bi nag ci arab bi lisaanin arabiyin mubiin nag, boo xamoon mubiin lii leer ci yow mën naa lënt ci man. Kon mubiin googu ci boppam Yàlla subhaanahu wa taala ki mu yónni, ñun bu ñu amee lu ñu lënt ka mu yónni la ñuy dellu ne ko li nekk ci alxuraan lan lay firi, moom mu ne ñu nangam lay firi.
Maanaam Maanaam kon alxuraan leerul.
ndax loo gis ci alxuraan rek. Alxuraan leerul. Leerul mooy kan? Leerul ci man.
Leerul ci
may ma ñëw. Leerul ci man. Alxuraan leer na bu yàgg, waaye ci kan? Ci man leerul.
Ci ku ko seetantal la leer.
Ci ku ko seetantal, ki ko seetantal faaw da ngay uti. Yow wax nga ne ba tàyyi, masalan ñu jël benn loo xam ne buñ jàppee baat bi, baat bi du wér. Mooy nga wax ne yonent bi Yàlla daf ne ko wa wajadaka daallan fahada. Maanaam fekk nañ la Nga réer.
firi ko.
Non, sa firi laa bëgg.
Déedéet.
Nga réer.
Yow yaa ciy wax.
Ma jubal la. Sa firi lay indi pour jubbanti ko. Maanaam Yàlla fekk na la nga réer, Yàlla gindi la. Yaa wax loolu. Léegi nag daallan lan lay firi? Boo déggul arab, boo ko bëggee firi ci sa lënt, lënt li ngay firi day nekk lënt. Man waxatuma yonent bi léegi, ci ni nga comprendre baat bi rek. Daallan lu muy firi mooy dañ laa fekk nga réer, ma gindi la. Kon Yàlla dafa fekk yonent mu réer, mu gindi ko. Loolu mooy li am.
Yow laay déglu, waaw.
Waaw, wa wajadaka daallan nag mënu firi yonent musul réer ci benn jamono ci àdduna bi. Faaw nga xam ab dalaalu lu muy firi ci boppam, ndax ab dalaalu saa yu ko waxee rek réer rek la mën a firi.
Léegi yow li nga wax noonu, xaaral, li nga wax ne yonent bi musul réer ci benn jamono, le ban lay nga ci mën a indi ci alxuraan?
May ma àggale ci daal.
Xam nga moom li ngay wax nii, Yàlla dafa am lu mu wax ci alxuraan bi muy wax ci suratu Jumua, mu ne huwa alladi baasa fil ummiyin rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikmata wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubin. Yonent bi fi mu bokk moom ca boppam, ñooñu cig réer la ñu newoon.
Nga ne Man
Xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw, pareegu ma. Yonent bi ci boppam, soo demee ci sootu Shura, muy surat 42 aya 52, Yàlla moo ne ko wa kazalika awxayna ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu. Léegi nag nit.
Cheikh Mbacke.
Waaw.
Est-ce que mën naa àggale ci daalan?
May ko mu yeggale, may ko mu yeggale, parce que ci kanam la nekk.
Daalan, dalaalu du firi ak réer mutlaqan, day firi ay maanaa yu bari. Bu dee day firi ay maanaa yu bari, pour nga tànn benn maanaa Daat koy jamtalu ne bii rek la ñuy jëfe, beneen bi duñ ko jëfe, dafa war a am lu ñuy tuddee xarina.
Waaw, léegi
Mais ma ñëw. Wa wajadaka daallan fahada, ay firi yu bëri day taxaw. Daallan, ad-dalaalu day firi mahabba, day firi mbëggeel. Lu tax firi woo ko loolu?
Baat ba ca topp.
Maye ma ñëw.
Fahada ga ca topp.
Maye ma ñëw. Beneen bi baal May ma ñëw rek.
Xam nga alquran.
Léegi temps am jeex nañ say bëri xaaratul.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa bëgg Yàlla ba bëgg Yàlla gi fees ci moom, muy wër loolu, Yàlla gindi ko ci aw yoon ne ko li jox ko shariatan min al amri pour mu topp ko. Loolu ndax tolloo naag daal lan fa hadaa wala tolloo wuñu? Beneen bi, daal lan day firi taxayur, dalaal day firi yu bëree bëree bëri. Moo tax ñu wax ca Yusufa ak papaam ja, gaa yi ne ko innaka la fi dalalikal qadimi, ñu dañuy wax ne la fi mahabbatikal qadimi fi Yusuf, sa cofeel ju sax ja nga amoon Yusufa moom ngay jooy ba léegi. Man lu tax ñu bàyyi fi loolu daan ne Yaquba dafa réer, daalan fahada, yonent dafa réer. Yàlla wax ci beneen aaya ne maa dalla saaxibukum wa maa gawa, yonent réerut.
Tàmbaliwul foofu.
Waaw, bàyyi ma tàmbaliwul foofu. Maa dalla la.
Xam nga li muy wax nii.
Maa ko mu yeggale, may ko.
Non, xam nga ay ak ay aayaat yu bëree bëri yoo xam ne mënees na koo topp ci loolu. Maanaam bépp aaya, bépp baat ci arab boo ko jëlee mënoo koo firee benn maanaa lu dul ne da ngay sànni yeneen maanaa. Pour nga sànni yeneen maanaa nag, loolu xam-xam moo koy waral, mooy seet bi teg ci bee, loolu mooy dilaalatu siyaaq.
Fay.
Léegi.
Jërëjëf Kama. Mel na ni Cheikh Mbacke, bu ñuy déggee Serigne Modou Kama andi na, ubbi na ay fenêtre yu bëri yoo xam ne yow la concerné, ci say wax la ko déggee. Am ci yoo xam ne fi nga doon yebal nit ñu dellu ci YouTube bi na fa la ko toppee fekk la fa. Ci jeexalee ci fi mu daanee léegi, boole feeñal na ne it ne lii di alquran doomu aadama mënu ko dégg te jànguloo arab, ndax bi lisaanin arabiyyin mubiin ci la wàcc. Wala sax fu ma lay sa lakk bi xel mun jooju it mel na ni wute na ci yow ca na nga ko déggee. Wa wajadaka daalan fahadaa wute na ci yow. Léegi looy tontu foofu?
Xam nga moom mi li muy wax, pourtant tontu naa ko sànq, ndax nee naa ñun alxuraan duñ ci waxee noonu. Xam nga léegi bi nga waxee ci wa wajadaka daallan fahadaa, xam nga yemuma ci loola. Dama la indil ab aaya sootu jumaa, indil la aaya kii yem tudd, indil la aaya sootu shura. Ndax wax ji Yàlla wax fii, Yàlla dafa am leneen lu mu wax ci alquran lu koy tegtale.
Xam nga suuratu shura wa in kaan suuratu jumaa wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Léegi ñoom dañoo nekkoon ci réer, mooy yonent bi ci la bokk, loolu sa dégg la. Loolu du aaya alquran.
Déedéet, déedéet, xaaral, xaaral. Yonent bi ci boppam.
Huwa alladi baasa fil ummiyina.
Waa xaaral, moom ca boppam. Fu mu bokk du foofu la toll.
Fa la bokk.
Fa la bokk. Yàlla ne ñoom ñamu bokkal.
Dañoo
Ndax xaaral rek, ndax Yàlla dafa wax ne soo demee ci ni mu tudd waaye sootu sajda, dafa wax ne alif lam mim tanzilul kitab la rayba fihi min rabbil alamin am yaquluna astaraahu bal huwa alhaqu min rabbika li tunzira xawman ma ataahum min nadirin min qablik. Ñoom ci seen bopp lu jiitu xuppekat da leen dikkalul woon.
Xam nga ñun ci yonent lañ nekk.
Waa xaaral, Waaw, non, xaaral ma.
Ñële réer nañ, loolu du problème bi.
Ah non, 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 déglu rek, moom ca boppam ca la bokk, parce que Yàllaa Waaw, non, dafa ndànk.
Faaw réer na.
Non, Yàllaa ko wax wajadaka daallan fahadaa, nga ne yow nga ne maanaam daal lan googu du firi réer, may la baat.
Déedéet, dama ne waxuma loolu tamit, dama ne daal lan day firi lu nekk. Day firi réer.
May la fii nag May la fii nag réer la fii firi.
day firi.
Te lii wane ne fi réer la fii firi mooy baat ba ca topp fahada. Demal ci alquran, ñun dañuy wax ne alquran mooy dictionnaire boppam. Mën naa la indil ay barab ci alquran yoo xam ne Yàlla day indi baatu dalaal, indi baatu huda. Xam nga day indi
Kitaab ci alquran foo fekk kitaab rek benn kitaab la.
Déedéet.
Ah, mango.
Day no bokkul de.
Léegi lu tax nga ne dalaalan fahada rek fo?
Non, non, waaw, bokkul. Dama lay wax de di xanaa déggoo li ma wax. Yàlla li mu wax dafa leer.
Sa mu biin gi la yow sa wax ni mi ngi leer, mais mi ngi lëndëm ci man.
Ah non, non.
Ah, yaa wax ne wax
waaw, non, déglul, maa mën na lëndëm ci yow, waaye man li ma soxla rek mooy nit ki na dégloo Man waxuma samay wax, alquran laa def. Xaaral rek ma wax la, parce que Yàlla su waxee nit ne ko wa kazalika awxayna ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Waaye léegi ku xamul ak ngëm, kooku ci lan la ne woon?
Kay léegi nag.
Ah non non,
xam nga man ma laajee kay.
Yeggale.
Loolu la, xam nga li may wax dafa leer. Kooku moom xamutoon ak ngëm. Nit ki su xamul ak ngëm, mënuñoo wax ne dafa gindeeku.
Yonent bi Jibril di ñëw di wax ak moom ci alquran bi njëkk, lan la ko fekk? Da ko fekk muy jaamu xërëm wala lan?
Yonent bi.
Xam nga yonent faaw nga d'accord ne yonent dafa wéetal Yàlla avant dara di am.
Ah non, dafa ndànk. Xam nga Yàlla ci boppam.
Yonent bi alquran di ñëw fan la, ci lan la ko fekk moom?
Defal ndànk. Xam nga Yàlla moom lii la waxal boppam. Ma dana ko wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina.
Avant ñuy ñëw lan lañ ko fekkee?
Waaw, mais moom laa wax ba muy ñëw, wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, te ba mu ko loolu ba muy ñëw, maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Xam nga loolu lu leer la.
Leerul de. Lu leer mooy lan?
Waaw, non, amul solo. Man li may wax nit ñaa ngi koy dégg. Na kenn ku ci ne dem suratu Shura aya 52 xooloo ko boppam. Man li may wax lëntul. Da nga ne bi muy ñëw ci lu mu ko fekk. Maa ne lii la ko fekk, Yàllaa ko wax. Wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman. Ci loolu la ko fekk. Ci umpale googu la ko fekk.
Faaw nga xam ne.
Xaaral, xaaral rek ma ñëw.
Non, xam nga tamit boo bëggee firi affaire yi mot à mot, yaay daanu ci kàmb gi.
Non.
Li tax mooy.
Non.
May ma rek. Li tax mooy.
Est-ce que man mot à mot laa firi?
Bu baax a baax. Li tax mu nekk mot à mot mooy walal iman amul luñ xasaf. Alquran faw am na luñ xasaf wala amu ko mutlaqan, maanaam foo gis rek da ngay ñëw rek daat koy maasale mu dem. Yonent bi salaay salaam gëm Yàlla subhaanahu wa taala, di ko wéetal, bëgg ko, affaire bi ancré wu ci moom. Loolu mooy doxinu yonent bi ci juddoom ba nim ba fi mbir mi di ñëwee ci moom.
Léegi loolu.
Waaye nag bi mbir mi di ñëw ci moom, bi mbir mi di ñëw ci moom, sama xeet wii ma bëgg a gindi, wan yoon laa leen di jaarale.
Léegi Waaw, mais loolu yow sa wax Xam Non, yow li nga wax nii, bi mu juddoo ba ñuy wàccee alquran ca moom, nga ne moom ci loolu la newoon, loolu yow sa wax la, loolu du waxu Yàlla.
Loolu mooy. Waaw, may ma ñëw. Yow li nga wax du sa wax. Ba tey.
Du waxu Yàlla, sa wax la. Yàlla li mu wax dafa leer, parce que li ngay wax noonu ne Yàlla ci moom ba ci téere bi ba muy wàcc ca moom, lu mu ko wax: wa ma kunta tarju an yulxaa ilayka alkitaabu illa rahmatan min rabbik.
Loolu lépp Dàqul ak
Déedéet, non, yow gindeeku gi ngay wax, Yàlla moo ne wa wajadaka daallan fa hadaa.
Xam Xam nga loolu wax naa ko léegi, loolu wax nañ ci ba pare.
Non, xaaral. Non, mais loolu
Mooy daal lan mënoo tëb ne daal lan dafa réer.
Non, déedéet, waaye li ma Yàlla day indi baat, loolu ñun wane nañ ci ay baat yu baree baree bari ci alquran.
Mais yow nanguwoo ko ci kitaab.
Non, du nee déedéet, du nanguwuma ko ci kitaab. Damay wax ne man du nekkul na man maay ñëw ne fii nangu naa nangam wala bañ naa nangam. Damay wax ne nañu dem ci aaya ba ñu xool wax ja. Xaaral rek, man li lépp lu may wax, même ci kitaab bi ngay wax, damay indi ay aaya yoo xam ne dama naan de fii baatu alkitaab firiwu fi téere.
Waaw, ma ngoog. Kon nag daal lan firi.
Déedéet. Ah, bokkul.
Waaye loolu xam la moo tax.
Waaye fii Yàlla dafa indi safaan bi, dafa indi baat, indi safaanam.
Wa wajadaka daalan.
Daalan fahada.
Daal lay firi daal moom.
Léegi mu indi, non, parce que lay firndeel na loolu lay firi mooy fahada.
Non, ku gëlëm danañ la gindi wala déet?
Léegi li gëlëm ni ñu koy waxee?
Ah.
Gëlëm ni ñu koy waxee?
Ah, kon baat ba la ñu waroon indi. Ci xayur lu ma wax mooy ab dalaalu day firi ay maanaa yu bëri.
Déedéet, waaye dama ne la, gis nga li ngay wax, gis nga moom li muy wax nii, moom li muy wax nii, ñun dañ koy wax. Dama ne Yàlla su indee ab baat, gis nga lii nii, gis nga seetantal alxuraan, li may wax, kii seetantal téere bi ak ku ko seetantalul duñ ma sa yem ci téere bi.
Kii koy seetantal su fekkee am xel la koy seetantalee.
Déedéet, waaw, déedéet, waaw, loolu xam nga loolu yow mën nga ko wax, ndax man damay wax ne man personnellement, Yàlla dogal na sama diggante ak sama borom amul lenn loo xam ne dama koy def mu leer ma ne li may def nii teguwut ci yoon ma ciy wéy. Te man Yàlla dogal na moom mii biñ njëkkee gisee waxoon na ma ne est-ce que nekkul gars yi dañ lay jay, Ma ne ko man duma genre nit boobu, ndax man Yàlla dafa dogal. Xaaral, Waaw, dafa ndànk, xaaral ma ñëw.
Ñun ñëpp noonu lañ mel, jàllal ci leen.
Parce que li ko waral mooy nit ku ne dafa am lu ko tax a jóg. Nit ñi nag li leen tax a jóg mooy définir seenu yoon.
Nga xaal sa bopp.
Déedéet, dafa ndànk. Nit ku ne la ko tax a jóg mooy définir aw yoonam.
Aw yoon.
Su fekkee ne dafa am leneen lu ma yitteel, ndax ñiy xàll aw yoon lan la ñuy wut? Lu ci bari mbooloo la ñuy wut. Man mënumaa tas mbooloo di wut mbooloo, kon man loolu nekkuma ci.
Yow amoo mbooloo?
Amoon naa mbooloo.
Jamono bii nag?
Déedéet, te loolu lu wér la moom.
Pourtant am na ñu yëkkati waaraami tuuma di la ko teg ci loolu.
Waaw, mais li imaginer ma wax la benn mbir. Gis nga Cheikh Mbacke Sakho, bëriwaa na kuy tudd turam mosu koo gis. Yàlla xam na ko. Bëriwaa na kuy tudd turam mosu koo gis. Mën naa wax ne ëpp na 15 at. Li muy génn ci at mi mën nañ koo wàññi.
Yow?
Waaw.
Kon li ngay lekk foo koy jëlee?
Ci bu njëkk ba dama daan def lu li yenn mbokk yi di def, li sama mbokk Saalum Saalum yi di def, muy ay ñaan ak xeet yooyu.
Ab sëriñ nga woon doo?
Waaw, boobu ab sëriñ laa woon, moo tax ma amoon mbooloo.
Sëriñ lasraar.
Dama daan lasraar boole ci ne amoon ay taalibe comme ci tarixa ba nga xam ne ca laa bokkoon. Ay comme ñaan ak i addiya.
Man nag maa fi nekk Saalum Saalum. Lu tax nga bëgg a askane Saalum Saalum?
Ah, man Saalum Saalum laa.
Yow dootu Saalum Saalum yow.
Man ci ndey ak ci baay.
Waaw, lu tax nga bëgg ñu askane lasraar?
Parce que Yàllaa leen ci dafa am loo xam ne ma cër la, Yàllaa koy maye. Man mii di wax, Yàlla dogal na mbir la moo xam ne Yàlla daf ma cee teel a ubbi. Ma teel ci dajee lu bari, teel ci xam lu bari, teel ci sonn ci dugg ay xalwaak def yooyu, lu ne def naa ko ci ay xalwa 40 fan ak lu ne def naa ko ci. Te boobu ay 24 at, 25 at la am.
Maanaam su ma déggee kii bi daal mooy Cheikh Mbacke dafa doon tànte lu mu tànte affaire bi.
Non, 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 waxul.
Mu tànte ko ci diine ji fii.
Mais xam nga yow doxul, xam nga li ngay wax doxul. Man dama lay wax benn mbir, man doxul kenn di ko wax ci man. Xam nga ndax lan? Képp ku ma mës a bokkal koñ bu ma dëkk wala kër gu ma dëkk, xam nañ ne man ñi ma àndaloon kër gu ma dëkk duñ fa sol dàll.
Débat bi du yow.
Xaaral ma ñëw, damay leen xam nga dana doxul.
Non, damay bañ ñu personnaliser débat bi ci yow te yow doo débat bi.
Waaw, non, xam naa maa ngi ñëw.
Maanaam yow mbir mi alquran la, mais du yow. Cheikh Mbacke Sakho amul solo ci affaire bi.
Non, xam naa ko, waaye dafa am lu may wane rek.
Damay bañ ñu perte temps ci.
Xam nga damay wax jubluwaay. Maa ngi wax ne nit ku ne li motiver ab doxam dafa loolu dina loolu mooy définir aw yoonam.
Tëjal ma porte boobu.
Waaw kay.
Delsil ma ci fi ñu nekkoon.
Léegi fi ñu nekkoon, moom ci lu mu doon wax sax loo waxati woon. Waaw kay, mooy li mu wax ne comme lu jiitu mooy daal lan fahada, yeneen yi xam naa di nga ci ñëwaat. Li mu wax ne daal lan fahada, loolu mu ne daal lan googu firiwul réer.
Bàyyi firiwul réer, firiwul réer kese.
Ah, mais dama ne la fii réer la fi.
Waaw koy, loolu laa wax.
Man dama ne fii.
Fii réer la fii firi nag.
Non, yow yaa ne, yow yaa
Loolu mooy sa dégg. Xam nga moom day indi dégg-déggam.
Loolu du sama dégg de.
Non, yow da ngay indi sa dégg-dégg daan ne mooy waxu Yàlla.
Déedéet, xam nga man li may wax loolu alquran la, na ko nit ñi dem vérifier.
Non, alquran bi am na ba pare. Mais man dégguma ci li nga wax. Lu tax vérifié naa ko, dégguma.
Waa, xaaral, dégg, xaaral rek. Xam nga nit ki nga ne man gisuma ndax buggumaa gis, loolu kum soob nga wax ko. Dama ne la daal lan dafa ñëw, fahada ñëw. Mooy baat dafa ñëw, safaanam ñëw. Loolu nag nit mënu koo dàq. Su fekkoon ne benn, waa xaaral rek, fekkoon ne benn baat bi képp ñëw, mën nga koo ubbil ay bunt.
Baat bi nag yemi firi yëpp day soxla fahada. Loolu nga xamul. Maanaam ab dalaalu ci arab lépp lu muy firi day soxla hidaaya. Bu firee mahabba gu wér dafay soxla nit mën na bëgg nit du xam fu mu koy jaar, mu xamal ko aw yoon. Loolu hidaaya la te fekk ci mahabba la jóge. Taxayur, nit mën na gëlëm ñu gindi ko aw yoon fekk réer. Nit mën na bëgg dara di ko wut, ñu won ko yoon wi nga koy wutee, Yàlla nii la, te fekk yow nekkoo woon ci caaxaan, Yàlla nga bëgg di ko wër. Moo tax man la pour nga définir dara Loolu moo lay dal ci yëpp. Booy définir julli, booy définir sunna, booy loo ci définir lu nekk rek da ngay fekk baat bi nekk xamaalu aw ju.
Déedéet, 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 déedéet. Moom li muy wax di, man dama la wax, xam nga man fekkoon ne, xam nga sànq bi ñu waxee, man fekkoon ne dama ñëw rek yem la ci benn baat, ci benn aaya. Xam nga bi nga waxee ne wa wajadaka daallan fa hadaa, dama laa indil ay aaya, indil la benn. Nga xaaral rek,
Am na beneen dalaal, est-ce que am na benn dalaal boo xam ne du firi réer ci alquran?
indil ma ko.
Innaka la fi dalalika alqadimi.
Ah, léegi lu muy firi?
Wax naa ko léegi. Yow yaa ne dalaal fu mu ñëw.
Léegi non, dafa ndànk. Innaka la fi dalalika alxadim, yow noo ko firi?
Yaqub nitam yi dañ ne ko wala doomam yi dañ ne ko yaa ngi ci sa réer gu magga. Loolu mooy zahir bi nga wax.
Lan lañ wax ba yegg ci sax, ba yegg ci.
Waxuma loolu de.
Ah déet, ah yow ah déedéet, déedéet, man li may xam naa ko de, déedéet, day déglul, man damay wax loolu.
Non, xam nga yow li nga xamul mooy istishhaad. Non.
Xam nga damay wax yenn gars yi suñuy waxtaan, ma ne leen dañuy tëb rek, ma ne leen da ngeen ni dogot dogotee alquran.
Dogot dogote alquran nag waaw.
Xaaral rek, xaaral. Innaka la fi dalalika alxadim, mais waxal fa wax ja tàmbalee ba yegg si fa,
Boo ko waxul du leer.
wax ko.
Dama ne boo ko waxul du leer.
Déedéet,
Loolu nag mooy affaire bi leerul ko.
déedéet, ah parce que non, ma xam nga loolu.
Xam nga
Soo ñëwoon fekk may waxtaan ak oustaz bi tey ci suñu biir wax, nga fekk ci benn jumla képp, nga fekkee ko ci, ñëw jël jumla booba na ñooñ de fekk naa leen ñuy wax nangam, te fekkee woo suñu njël benn wax. Est-ce que loolu mën nga caa sukkandiku ñun àtte suñu wax? Mënul nekk. C'est que xam nga li am solo mooy li may wax, xam nga man damay wax ne diine.
Cheikh Mbacke, yow fi ne innaka la fi dalalikal qadim jooju boo ko doon firi noo koy firi?
Xaar déedéet, moom na noo indi fa mu tàmbalee.
ah déet moom
Déedéet, moom dafa wax ne innaka la fi dalalika al xadim, ma ne ko waxal fi wax ji tàmbalee ba yegg si fa, parce que loolu du waxtaan bi. Xam nga moom moo ñëw dugg foofu, ma ne ko wax ji waaw non déedéet, ah déedéet, yow yaa ko soxla, yow man soxloo ma ko de.
dalaal rek lañ soxla woon.
Man ay aaya laa soxla, du benn, man soxloo ma ay baat.
D'accord.
Waaw kay, loolu yow yaa ko soxla. Man li ma wax, yow bi nga waxee nga ne ma si sa biir wax nga ne ma yonent bi moom ci luñ ko fekkoon bi ko Jibril di indil alquran, ma indil la aaya boobu nekk sootu Shura. Ba ko ba loolu ba muy ñëw ca moom ci lii la ko fekkoon, maa kunta tadri mal kitaabu wala al iman, maa rek loolu la ko fekkoon. Léegi nga ne léegi dalaal firiwul loolu, ma ne la mën naa laa indil ay barab ci alquran yoo xam ne baatu dalaal Yàlla da koy indi safaanam.
Xam nga maa kunta tadri mal kitaab wala iman, yow da ngaa am benn dégg-dégg mooy yonent xamul woon téere bi, xamul woon ak ngëm. Loolu sa dégg-dégg faaw nga d'accord ne lii sama dégg-dégg la ci affaire bi.
Waaw léegi lu baat yi di firi, lu baat yi di firi, waaw léegi lu baat yooyu di firi?
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Waaw, may ma ñëw. Baat du caagi ne saa yoo ko gisee rek.
Déet, man ab dama laa dañuy wax non, xam nga dama commencé ci boppu aaya ñëw ba yegg si foofu.
Waaw, may ma ñëw. Moo tax man la mootaa moo ngay def.
Nee naa la munoo ma yow munoo wax mukk ne man mootaa moo laay def, munul nekk.
Li ma man li ma bëgg wax mootaa moo mooy Cheikh Mbacke amul beneen xalaat leneen lu koy dimbali.
So xaaral rek, xaaral rek ma wax.
Li koy dimbali mooy xel mi ak li mu tiim. Léegi li mu tiim nag nan la koy firé? Maa kunta nekkoo woon tadri di xam mal kitaabu luy téere bi wala iman.
Waaw mais loolu dafa am lu ko jiitu, parce que Yàlla dana ko wa kadhalika awxayna ilayka ruuxan min amrina.
Léegi man da ngay d'accord ne man may ma ñëw.
Léegi mu ne ko léegi nag maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu, loolu wax bu leer la. Xam nga jafe-jafe fan la nekk? Mooy yow nga bëgg ne léegi maanaam kii day def mootaa moo nangam, loolu man loolu du sama yitte. Xam man li sama yitte, xaaral dama lay wax rek. Yow da ngaa wax ci benn mbir, ma indil la aaya. Ñun ñii rek xamuñ aaya bi, aaya bi nit ñi xam nañ ko, mais nit ñi dem xoolal ko seen bopp. Dinañ xam ndax yow li ngay wax moo fa nekk wala man li may wax moo fa nekk. Loolu rek la mu yomb.
Waaw, lool
Mais Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke moom ci bi muy def commentaire am bu njëkk da wala tax fu déwagoo ci bi ci des bi maa ngi des bi ci des yóbbaale ko mooy waxoon na ne mu ne topp na la gis la ngay julli julli googu foo ko ihtimaat, maanaam foo ko sukkandiku.
Léegi xaaral ma yeggali ci li mu wax ci wala taqfu. Waaw kay, xaaral ma ñëw ci loolu. Ba tey day delluwaat ca la ma waxoon ca njëlbeen ga, mais waxtaan wi na nekk rek diine dafa am beneen delluwaay bu dul téere bi ba pare. Su ko defee beneen yoon ñu ñëw ci loola. Li mu wax ci wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun, ñun alquran dafa am nuñ ciy doxee. Xaaral ma ñëw.
dégg-dégg ñëw na.
Non, xaaral, déedéet, xaaral ma wax la.
Maanaam daa am noo ciy doxee yow wala ñëpp noonu la ci war a doxee?
Dafa am, non, déedéet, dafa am nuñ ciy doxee. Mooy lan?
Non, da nga ne ñun daa am nuñ ciy doxee yow.
Alquran dafa am nuñ ciy doxee. Loolu laa la waaw, bàyyil ma ñëw.
Waaw, damaa bëgg maanaam boo waxee ne daa am nuñ ciy doxee yow muy nekk yow.
Waaw man waaw, léegi bàyyil ma ñëw.
Léegi su nekkee yow man itam dafa am nu ma ciy doxee man.
Non, waaw, da ngay bàyyi ba may wax li may wax ba pare.
D'accord.
Alquran man ma wax ko pour mu leer. Daa am nu ma ciy doxee.
Sa dégg-dégg.
Déedéet, defal daal.
Ah waaye noo ci doxee leneen.
waaye Waaye sa waay bàyyi li ngay def.
Waaye boo dee dama am nu ma ci doxee.
Waaye sa waay defal ndànk rek. Man sama wax mënoo koo wëlbati, ma bàyyi rek ma wax. Sama wax mënoo koo wëlbati sa waay. Man alquran dafa am nu ma ciy doxee, mooy lan? Loolu gëm-gëm la, mooy mbiru pas-pas ci waxu Yàlla. Yàlla na la téere bi dafa leer. Man ma gëm ne téere bi dafa leer. Wa xaaral ma ñëw, bàyyi ma.
Dama lay sorxalal.
Xaaral ma ñëw, Waaw, non, bàyyil ba ma pare, bàyyil ba ma pare.
laaj laa lay def.
Yàlla na téere bi téere bu ñu faram fàcce la. Man ma gëm ne téere bu ñu faram fàcce la.
Man loolu laa ko gëmee.
Ah non, dafa ndànk rek. Yow da ngaa gëm ne am na leneen luy leeral, am na leneen luy faram fàcce. Bàyyi rek ma ñëw. Ñu daal bokkuñ luñ gëm woon. Fekkee loolu nga wax. Man dama gëm ne téere bi Yàlla lam ca wax loolu mooy.
Yow li nga gëm mooy téere bi dafa leer ci yow.
Déedéet, waa dafa ndànk rek.
Ndax dafa leer gi moom amul benn jullit bu Yàlla naan dafa leer mu ne dafa lëndëm. Faaw nga bàyyi ko xel.
Waaw, mais xam nga.
Xoolal, jullit ñépp ci àdduna dañoo gëm ne téere bi leer na. Amul ku ciy werante. Léegi nag problème bi xam nga fan la nekk. Li Yàlla wax ne leer na, maanaam wax na ko moom mu leer. Ndax leer na ci yow?
Waa déedéet. Léegi nag lan mooy tax mu leer ci yow?
Lii tax mu leer ci yow nag mooy kañ ko wàccee ci moom.
Déedéet, déedéet, dafa.
Mais mënuñoo wax ne yonent lañ.
Loolu sax danaa ci ñëw.
May ma.
Non, xam nga wax nga ne wax.
Mënuñoo wax ne yonent lañ ko wàccee. Buñ topp yonent mais nañ topp Cheikh Mbacke Sakho.
Waaw, mais nag yow waxtaan, yow débat général ngay def, man loolu intéressé ma, déglu rek, xaar dañuy waxtaan rek.
Non, yonent lañ war a topp.
Waaw, non, xaaral rek, dañuy waxtaan. Yow débat général ngay def, man loolu du sama yitte. Dama la wax ne la alquran man dafa am lu ma ciy doxee, mooy lan? Yàlla dafa wax ne téere bi téere bu leer la, man ma gëm ko. Yàlla ne téere bi téere bu ñu faram fàcce la, ma gëm ko. Te loolu tëbuma ko gëm, ndax leneen laa gëmoon. Di dem ci alquran di fekk di fa fekk ay wax yu weddi ay wax yu ma gëmoon. Te tëbuma it ne alquran da koy delluwaay bi. Ci njëlbeen gi ku déglu wax yi ma doon wax 2017, dama naan bépp wax boo xam ne wax nañ ko mu dëppook alquran wér na. Te dégg naa sax ngay wax yonent bi li muy wax ci alquran lañ koy delloo. Loolu laa doon wax ay 2017. Li tax ma dem ba ne delluwaay bi téere bi rek la, damaa doxaat ci biir téere bi ba gis loo xam ne sax maanaam saxalul leneen lu du téere bi. Xaaral ma ñëw. Kon wuute gi foofu la nekk. Wuute gi mu ngi ci ki gëm li Yàlla wax ne téere bi leer na, téere bi da koo faram fàcce, mu gëm ko ak ki ko gëmut. Xam nga nit mën naa wax ne gëm naa ko, waaye ndax gëm googu mu ko gëm, balaa muy gëm ne am na leneen lu koy leeral wala am na leneen lu koy faram fàcce, ndax warutoon a dem xoolal boppam téere bi jëfandikoo ca la ko Yàlla wax. Xaaral rek.
Ki déggul dara, déggul arab, Déggul arab, jàngu ko.
waa xaaral. Waa xaaral ma ñëw.
Ndax téere bi leer na ci moom wala lëndëm na ci moom?
Waaw non, xaaral ma ñëw. Dafa war a dem jëfandikoo la ko Yàlla wax ne moo tax a jug téere bi. Mooy li mu wax ne kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun li yaddabbaru ayatihi.
Ma ne ki déggul.
Waa xaaral rek, wala yatazakkara ulul albaab. Muy settantal googu nga xam ne moom la Yàlla wax ne moo tax a jug téere bi, mu dem defi ko. Léegi nag ki déggul arab
dafay roy ci yow.
Yow débat général ngay wax léegi, ngay def léegi. Yow xam naa ne xëy na da maa defee xam, man Yàlla dogal na man du may wax nii, man meluma noonu, man Yàlla dogal na wax moom li may wax rek ma ñor.
Waaw, man li may wax rek.
Ah déedéet, yow yaa ngi dugal ay affaire, man noonu la ma Yàlla bindee, man yooyu yittelu ma.
Mais Cheikh Mbacke.
Waaw, xaaral ma ñëw, xaaral ma ñëw.
Cheikh Mbacke maanaam
sama bi ma bëgg nga leeral ba léegi doo ko
leeral. Xaar fa laa ñëw, moom ci li muy wax nii rek laa jëm. Xam nga nee na ku déggul arab. Alquran damay wax ne maam arab la, te arab Yàlla dogal na traduit alquran ci boppam traduit nañ ko ci làkk yu bëree bëri. Xaaral rek ma ñëw. Man damay wax ne képp koo xam ne Yàlla dogal na déggoo arab, demal nga liiri alquran ci làkk bi nga dégg.
Traduction. Yaa ngi am support beneen pour dégg.
Non, du Déedéet.
Ki déggul moom toppul yonent bi. Mais moom day dem ci traduction.
Waaw, mais xam nga
keneen déglu Cheikh Mbacke Sakho, keneen amul droit déglu yonent bi moom. Loolu amul ci alquran.
Non, xaaral, maa ngi ñëw. Xam nga
dem ci traduction yi fa la nekk ci téere bi.
Yàlla lu mu wax ci alquran, Bi mu waxee ne wa ma kaana almuminuuna li yanfiru kaffatan fa lawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddiini wa li yunziru xawmahum ida rajahu ilayhim laallahum yaxzaruun. Est ce que ña doon dem ñëpp dañoo déggoon arab?
Waaw, léegi ñi ñëw.
Ah, dafa ndànk rek, dafa ndànk rek.
Xoola.
Loolu dama la ci indil ay misaal, dafa ndànk rek. Ñooñu dañuy ñëw, suñu déggee dellu ci seeni nit. Suñ leen xupp, luñ leen xuppee du seeni làkk.
Waaw.
Yàlla wax na ci xaaral rek, xaaral rek.
Kon ñoom ci Déglu ma ñëw rek.
Xaaral rek, Yàlla ñëw na ci jinne yi.
May ma ma laaj benn laaj.
Wa id sarafna ilayka nafaran min al jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qaalu ansitu falamma xudiya wallaw ila qawmihim munzirin. Jinne yi lu ñu doon làkk arab.
Dama ne boo ñëwee yow, boo ñëwee Yow boo demee ba ñëw, Boo demee ba ñëw yow, boo demee jàngi ba ñëw pour waar saw xeet, lan nga leen di waar ci téere bi?
Li ngay wax loolu. Xawul. Li Yàlla wax.
Li nga dégg.
Déedéet.
Xam nga li tax li nga dégg mooy Sénégal.
Déedéet. No, xam nga yow, xam nga benn jafe-jafe nga am, maanaam affaire bi nekkul ci li nga dégg. Man damay wax.
Non, man li sama jafe-jafe mooy déggoo téere bi, déggoo arab di ko firi.
Déedéet, kookan la?
Yow.
Ah, soo su la neexee sa wax la, waaye l'essentiel ñu ngi waxtaan. Xaaral ma wax la rek, ñu ngi wax.
Man xawma benn
Waaw, non, dafa ndànk, dafa ndànk rek, dafa ndànk. Xam nga ñu ngi waxtaan. Waxaguma la fi lu génn alxuraan. Li may wax man li may wax, gis nga man li may gis, gis nga toog bi ma toog ak yow nii. Nekkul.
Waaw, sa jëmm ji, bàyyil sa jëmm ji.
Dafa Waaw, Waaw, non, dafa ndànk, dama lay wax rek.
ci alquran.
Toog bi ma toog ak yow nii, Yàlla xam na ne su doon ñëw nii rek toog ak benn nit pour wax ak moom nii, loolu du sama yitte de. Lii émission la, du ñun ñett ñii rek. Am na public. Public bi ñooy juger yow li nga wax ak li ma wax. Li am solo mooy man su may wax, kenn ma tax di wax, ni Yàlla sama borom.
Bàyyil yooyu.
Yow it sooy wax, dafa ndànk, yow it sooy wax, Yàlla moo tax di wax. Loolu sa passeport la, soo neexee nga wax ko yow la, waaye man sama bopp laa xam.
Cheikh Mbacké.
Man dama la wax ne la moom li muy wax nii rek, dama ko wax ni ko ñun alquran Yàlla dogal na amul lenn luñ ciy wax loo xam ne du ab aaya la ñuy indi. Suñ ne nangam gii nangam, dañ lay wax ne Yàlla ci aaya bii la ko leeral. Léegi nag su fekkee dañuy jàll ci li nga wax.
Dafa am lu mu la doon laaj firéem ba léegi dëggoo ko ci.
Wala Wala taqfu
taqfu maa laysa laka. maa salik nga may moom ma fàttali suñu waa ji mën nañoo lancer téléphone yi ñu jël ñetti affaire rek.
Est-ce que duñu yàq suñu waxtaan?
Non, ñetti nit rek la ñuy jël.
Waaw, damay
fekk
Non, parce que maanaam xam nga dañu nekk ci nazariyaat nii, maanaam boo ko déggul lan ngay dégg wala nangam, mais ñëwuñu ci pratique.
bàyyi rek ñu
Boo ko déggul naka ngay jëfee?
Non, xam nga
téere bi Yàlla bi boo koy jëfee nan nga koy jëfee pratiquement?
Non, xam nga, non, xaaral, xam nga léegi li mu wax ci wala taqfu maa laysa laka bihi ilmun. Xam nga aaya boobu dafa am aaya bu ko jiitu.
Yaa ngi ci siyaaq, maanaam kon alquran kenn mënu koo déggee rek ñëw rek ne Yàlla lii la wax nga daat ciy dem.
Déet, yow xanaa déggoo li ma la wax, may la aaya dañuy mottali wante dañuy leeralante, loolu koy wax naa ko fii. Loolu wax dëgg koy wax naa ko ba pare. Man nee naa la ñun noonu la ñuy def ci alquran. Dafa am aaya bu nekk suratu, mooy nekk suratu Naxli aaya 78. Yàlla dafa wax ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum as-samaa wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Yàlla dafa wax ne moom moo ñu génnee ci suñuy biiru yaay te fekk boobu xamuñu dara, mu defal ñu ak dégg, defal ñu gis, defal ñu xel, mu ne mën na am danañu delloo njukkal. Damay wax ne Yàlla dégg googu mu ñu jox ak gis googu mu ñu jox ak xel moom mu ñu jox, loolu moo war a niital nit ki dundam ci kaw suuf. Loolu nga xam ne nag moo war a niital nit ki dundam ci kaw suuf. Yàlla dafa ñëw ne léegi wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, ci biir ay aaya yoo xam ne Yàlla moo ngi wax ne ay xikma la yu tàmbalee ci wa qadaa rabbuka allaa taabudu illa iyaahu ba ci mooy nekk ci suratul Israa aaya 23 ba ci suratul Israa aaya 39, mooy zalika mimma awxa ilayka rabbuka min al xikmati, mu ngi bokk ci aaya yooyu lu mel ni wala tamshi fil ardi marahan, yooyu yëpp foofu la nekk. Yàlla wax na léegi nag ci wax ji doon wax yonent bi ne ko bul taxaw ci loo xam ne amoo ci xam-xam, ndax ak dégg.
Wala taqfu du firi taxaw de.
Bul topp loo xam ne amoo ci xam-xam.
Ndax akuk dégg, akuk gis, akum xel, lii dañ koy laaj. Ça veut dire que nit ki Yàlla dégg gim la jox, waxul Yàlla waxul rek bul taxaw wala boog bul topp loo amul xam-xam. Dana la bul topp loo amul xam-xam, ndax ak dégg ak gis ak xel dañ koy laaj. Kon lan moo boole xam-xam boobu ak dégg gi ak gis gi ak xel mi? Ndax yooyu ngay jëfandikoo ngir mën a xam. Yooyu ngay jëfandikoo ngir mën a xam. Ndax même Yàlla bi muy wax ci tadabbur lu mu wax, kitaabun anzalnaahu ilayka mubarakun li yaddabbaru ayatihi, lu mu ca teg, wa li yatazakkara ulul albaab. Ndax alquran téere la boo xam ne kenn ni ma ko waxee sànq, nit ki su ko seetantalul day bëri lu koy rëcc. Nit ki su ko seetantalul day bëri lu koy rëcc. Ndax bëri na luñ gëmoon démb ñun ne loolu leerul ci téere bi, te dem nañ ba gisal ko suñ bopp ci téere bi. Yaakaar naa am na leneen lu mu ci tegoon ci laaj yi mu doon wax moom.
Waaw, laaj ba wax naa comme nga ne.
Am na beneen, am na yeneen yaakaar naa yu mu ci
Maanaam li ma doon wax mooy baat yi nga xam ne moom moo ñëw ci alxuraan te moom mu koy firi. Moom wax na ko sax mu leer, mooy inna samaa wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Maanaam xel ngay jëfandikoo ak sa xol
ak gis
ak gis ak dégg ngay jëfandikoo ci téere bi Yàlla bi.
De, maanaam déedéet, waxuma loolu de.
Pour am xam-xam, xam-xam boobu nag boo ko amul doo mën a topp.
Waaw kay, léegi nag xam-xam.
Léegi nag xam-xam boobu nag ak gis boobu lim lay jural mooy faw mbir mi xóot ci wàllu alquran, ci làkkum arab masalan. Buñ ne baalan, baalan lan lay firi? Sunna, sunna lan lay firi? Léegi daa nga ne sunna yonent amut, sunna Yàlla moo am.
Déedéet, déedéet. Waaw, non.
Waaw, yooyu wax nga.
Ah, xaaral, non, dama ne
Ak julli, baat bi salaa lan lay firi ci arab? Bu fekkee ne xamoo salaa maanaa yi mu am, mënoo tëb firi benn aaya jamtal ko ci benn maanaa.
Waaw, léegi nag.
Maanaam man bëggumaa dem ak yow ci hadis lii la wala nangam, loo gëmul kenn du la ko wax. Kon dañuy dem ak yow ci téere bi Yàlla bi.
Waaw, léegi
ci arab yi kese, kese, kese. Lan la mën a firi?
Xam nga téere, yow da nga ne dañuy dem ci téere bi Yàlla bi. Xam nga xam benn wax boo xam dafa am. Dama la wax ne la man alquran lépp lu ma lay wax ne la nangam gii, ci misaal su ma ne la baat bi comme ni ñu waxee léegi ci wa wajadaka dallan fa hada, ni nga ko waxee, nga ne ma léegi mënul, maanaam firiwul réer, maa ne loolu lay firi, te lii waaye na loolu lay firi, mooy baat ba ca topp. Mooy baat bi dafa ñëw, maanaam baat ba ca ci safaanam ñëw. Comme su Yàlla waxee ulaika alladina ashtarawu dalalata bil huda, comme ni nga xam ne Yàlla noonu la ko waxee ci biir alquran. Ñun alquran noonu lañ ciy waxee. Maanaam yow li ngay wax, xam nga sànq maa ngi dégg ngay wax ne yonent bi am na lu mu wax ci yonent bi sànq ci ginnaaw.
Dama ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom Yàlla da ko yónni jox ko téere. Yonent nga ne comprendre téere bi, ñun d'accord nañ ci loolu. Yonent yow nga jëfe, julli nga.
Waaw kay, nga ne waxam la. Non, yow da nga ne yonent bi faaw ñu dellu ci ay waxam.
Jëfam léppam.
Waaw, waaw, dafa ndànk.
Duñ bàyyi dara.
Waaw, xaaral.
Maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jëfe.
Léegi
bi mu jëfee moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jëf jooju ba léegi ñun gisaguñ ko.
Léegi Léegi non, non, non.
ndax xadis la te weddi nga ko. Jëf yi nekkul ci alxuraan, jëfu yonent nekkul ci biir alxuraan.
Waaw, léegi déglul, xaaral rek, xaaral, dañuy waxtaan.
Yonent bu Yàlla waxee ne julli.
Daa defal ndànk rek.
Faaw affaire bi leer, maanaam yonent bu Yàlla waxee jullil, yonent julli na moom, pratiqué na ko.
Waaw.
Pratique boobu anamu.
Yow pratique bi foo ko jëlee?
Ah, man ci hadis laa ko fekk.
Ban hadis nga ko fekk?
Pratique gu julli yonent sax.
Yow ni ngay jullee yow.
Man.
Waaw.
Ci hadis yu bëree.
Non, waxuma loolu. Ci kutubu sitta yi, ci ban hadis nga ko fekk?
Fépp. Kutub sitta. Ah, kutub sitta ma leen benn téere amul. Ay téere yu bëree bëri sunna.
Déedéet. Waa ahlu sunna wal jamaa dañoo am lu ñuy wax kutubu sitta. Yow léegi kutubu sitta yi ni ngay jullee ci.
Est-ce que benn téere rek ci kutubu sitta mooy indi julli yi?
Ah, waaw, yow déggoo li ma la wax, dama ne la.
Est-ce que benn téere laay àbbu laa wax pour xam lu ñuy jullee?
Waa léegi defal ndànk. Yow da ngaa gis ku jàngee julli ci téere? Yow mii ci téere nga jàngee julli.
Ok.
Ah non, non, xaaral.
Man jàngee ma ko ci Waa, may ma.
Non, non, xaaral. Non, non, xaaral. Non, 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 pareegu ma.
Da nga maa laaj.
Waaw, non, xaaral.
Ma yaa ma laaj. Jàngee ma sun, dafa am ñoom lu ñu tuddee tawaatur.
Tawaatur.
Waxuma moom, mais am na Qur'aan yu ñeneen ñoo xam ne tawaatur, maanaam jëf ji lu tax ñu koy jël ñoom. Comme gisuñu ko ci alxuraan, julli gi. Gisuñu ko ci alxuraan, léegi ni ñuy def mooy, yow fan nga jàngee julli? Sa baay ma jàngal. Sa baay ku ko jàngal julli ba mu juddoo noonu. Waaye ñun nag yemuñ ci jàng ko rek, ñun dañ koo pratiquer, Gis ko ci téere bi nag.
Waaw, léegi defal ndànk. Ci ban téere?
Téere sunna yëpp.
Waaw, du alxuraan. Xaaral ma ñëw.
Waaw, kon su alxuraan amul julli.
Waaw, non, Non, li ngay def moo ci amul.
Kon alxuraan amul julli. Non, yow li nga def même amu ci. Même li ma gis nga def amul ci julli, amul ci alxuraan.
Est-ce que man damaa tëb def?
Amul benn. Yow ni nga jullee mooy.
Xam nga moom léegi lu mu xamul. Ma wax la ko, xam nga yow dafa am looy jaawale. Mooy li ma wax léegi ne nit ñi dafa mel ni du ñuy déglu li ñuy wax. Waaw, xaaral rek.
Dama laa gis nga pratiquer.
Mais est-ce que Léegi imagineel.
Pratique boobu amul ci alxuraan. Ni nga jullee.
Non, defal ndànk rek.
Amul ci téere Yàlla
Waaw, defal ndànk rek. Imagineel nit nga def vidéo bu mat 2 heures de temps. Vidéo bi Waa, déglu rek.
Lépp laa déglu nag. Waxal.
Waa, déglu.
2 heures 24 minutes.
Waaw kay.
Waaw.
Dafa am vidéo bu ko njëkk. Wala ñu ngi ko def vidéo 27. Ci lañ njëkk a def, ci lañ njëkk a wax ci julli. Def vidéo 28 ca mujj ga. Te lañ def julli googu ngay wax. Ça veut dire que def nañ ñaari vidéo yoo xam ne daanaka kon 4 heures de temps. Ci mujj ga la ñu wax ci julli. Xam nga moom li muy wax nii dafa am lu mat a bàyyi xel. Ñun lan la ñuy wax? Kon sa wax ji yaa ko bëgg a yóbbu foofu, te comme li ma waxoon julli moom li ma bëggoon moom ñu def ko beneen jotaay. Ndax su boobaa xaaral rek, parce que
Julli faaw mu am benn pratique.
Waaw, non, non, pratique Xam nga li tax may wax loolu?
boo xam ne mën nañoo xam ne sax yow.
Parce que ñun dañuy wax benn affaire bu lu ñun lu gàtt la ñuy wax. Yonent bi moom nee na yonent bi faaw ñu dellu ci ay waxam. Man li ma gëm ne Waaw, non, déglu rek.
Léppam.
Waaw, xaaral rek, ci wax ji rek laa. Man li ma gëm ne mooy waxu yonent bi te Yàlla saxal ko, bokkut ak yow li nga wax ne mooy waxu yonent bi. Man li ma gëm ne mooy waxu yonent bi te Yàlla saxal ko, bokkut ak yow li nga wax ne mooy waxu yonent bi.
Lan mooy waxu yonent bi?
Mooy waxu yonent bi mooy alquran.
Kon kay yonent amul wax.
Day ah, defal na, mais loolu Yàllaa ko wax.
Amul wax moom yonent.
Yàlla moo wax ne lii waxam.
Waaw, yonent lu mu doon wax kon?
Waaw, non. Yàlla Waa, xaar, Yàlla lu mu ko wax.
Masala. May ma, Cheikh Mbacke, Cheikh, may ma. Maanaam yonent sallallahu alayhi wasallam bu daan dund ci kaw suuf, maanaam lu ko waay laaj, lu ko waay soxla ci diine ji, lu waay bëgg a def, moom buy pratiquer.
Léegi moom su lay wax ci lum lay tontu, da lay tontu ci li Yàlla wax.
Baat bi lay wax wala day wax ay baat?
Non, xam nga mën na.
Maanaam c'est-à-dire bu yonent bu ko laajee dara.
Xam nga léegi nii yow mii mën ngaa toog, nit ñëw laaj la benn mbir ci téere bi, nga wax ko ay wax ci olof ci ni nga ko mën a xamee.
Waaye
Waaye ndax léegi loola day warook li Yàlla jàngale?
Waaw kay, kon nag faaw nga dellu ci sa cosaan ga, ndax li xadis bi indi dafa waroog li Yàlla wax.
Waaye yow xanaa déggoo li ma la wax. Dama ne la ñu bu njëkk ba man loolu laa daan wax. Xam nga lu tax léegi loolu ma puus?
Lu tax nga denc?
Waaw kay, loolu moo mat a laaj. Man dama doon wax ne ñi nga xam ne ñoo dajale xadis yi, ku dem ci vidéo yi ñu doon def 2017, bi ñu tëralee seeni règle ba noppi, ba wéral ñoom ci seeni règle, dañoo waroon a dellu ci téere bi nag, xool ndax la ñu wëral ci seeni règle dëppoo naag li Yàlla wax wala déet. Loolu laa daan wax. Ginnaaw gi Yàlla dogal ma dem ba ci alquran, ci settantal gi ñu koy settantal.
Ah, booy settantal day gën a xam.
Ah waaw.
C'est-à-dire kon sa pratique mën ngaa settantal ba mu dañ.
Bokkul de. Alquran dafa am.
Maanaam sa pratique bi ngay julli ñaar rakka, mën ngaa settantal ba def ko ñett.
Déedéet, déedéet. Du man loolu xam naa.
Jeex na, man pratique Tadabbur bi jeex na.
Déedéet, waxuma loolu de. Xam nga alquran du julli rek. Alquran gis nga digle ak tere moo ci gën a néew. Alquran digle ak tere moo ca gën a néew. Yàlla xam na ne man jamono bu ne ma jàngat wala ma settantal wala ma seetlu ci alquran lu ma ci seetlu wutoon jamono
Amul ci alquran. Ah.
Amu ci.
Cheikh Mbacke.
Amul benn mbir boo xam ne nekk na ci nag.
Kon fu mu ko jëlee?
Ni mu doon def mooy dafay jël téere bi Yàlla bi, daal di tudd benn baat, jël baat boobu daal koy def benn rukun, benn taxawaay Masalan ñu ne wa rabbaka fa kabbir, mu ne kon loolu mooy tekki kàbbar.
ci julli gi.
Waaw, man maa ko wax.
Mu des lan?
Loolu da nga ko dégg sama wax.
Bu baax a baax.
Wa rabbaka fa kabbir.
Wa rabbaka fa kabbir wa kabbirhu takbira. Ay aay yu bëri la indi pour saxal kàbbaru armal.
Déedéet, xam nga Waaw.
Loolu benn la. Man seet, xam nga lu ñuy delluwaat la.
Non, mais wa rabbaka fa kabbir dégg ko suñuy wax.
Wa kabbirhu takbira.
Waaw, loolu dégg nga ko.
Wa kabbirhu takbira mooy kàbbaru armal.
Ci la binaa kàbbaru armal.
Wa kabbirhu takbira amul siyaaq bi lu fi di julli, xam nga wa kabbirhu takbira, wa kabbirhu takbira ci julli.
Déedéet, déedéet, maanaam
May ma ñëw beneen bi.
Waaw, xaar mu yow.
Beneen bi, buy rukkoo, li ñu war a wax ci rukkoo Yàlla moo wax fa sabbih bismi rabbikal azim, daa di jëli boobu indi sujjóot, wasjud waqtarib wala fasjudu nangam nangam, rukka'i sujud, léegi mu firi julli. Maanaam moom moo jël ay aaya dajale yooyu teg pour organiser ab julli bu mu war a julli moom.
Layalee ko li muy def.
Léegi ba pare organiser ab ñaari rakka boo xam ne wala qad aataynaaka sab'an min al mathani wal quran al azim, mu créé ci fatiha al quran, créé ci saar, créé ci ñaari rakka, te loolu daa mënta nekk ci aay bi mutlaqan.
Loolu Alxuraan tudd ko fenn.
Amul, maanaam da ngay jël ay baat di ko formé pour mu nekk julli. Nii nag lay def ci
Gis nga moom li muy wax nii.
Waaw.
Dafa am benn jafe-jafe bu mu am.
Mooy ban?
Man dama wax ne ñun. Même soo demee xaaral rek yow vidéo bi nga
Ngir Yàlla pour émission bi bañ a dem na wax nii la ñuy jullee ak bu nekk ban aaya la.
non yow Ah mais loolu moom moo tax may la xaju fi, loolu waxtaan lay doon, mais xaaral ma ñëw ci li may wax. Yow man li may wax fan la tegu ci julli. Xam nga ñun dañoo wax ne yonent bi Yàlla ab téere la ko jox. Téere boobu la mu daan jëf ci la daan sukkandiku, la mu daan wax ci la daan sukkandiku. Ñu ne yonent bi mënul jëf jëf joo xam ne soo delloo ci téereb Yàlla doo fa fekk delluwaay bi. Soo demee ci vidéo bi ngay wax nii sax yow 28 booba wax nañ ko ci njëlbeenu vidéo bi. Maa ngi leen niñ ko defee ci koor, defee ko ci yenn àtte yi, noonu lañ koy defee ci julli. Mooy dañoo ñëw ñu jàngal ñu julli, ne leen nii la ñuy jullee.
Waaw.
Lañ ñu jàngal na loolu mooy julli, ñu ne nañ dem ci téereb Yàlla xool lu ca am delluwaay ak lu ko fa amul. Wax bi loolu la de.
Waaw.
Te noonu lañ ko defee ci koor di ci wax dafa ndànk rek.
Léegi biñ ñëwee ci julli fekku fa dara.
Bi nga demee ci téere Yàlla bi loo fa fekk lu ci wér?
Xamul tax fekku fa dara.
Bàyyi ko mu tontu de, bàyyi ko tontu, bàyyi ko mu tontu.
Moo mu ne fekk fa dara.
Waaw Mbàkke, loo fa fekk lu wér yow?
Suñ demee ci téereb Yàlla bi li ñuy wax comme julli.
Masalan kàbbar.
Ah, wax nga ko, wa kabiru takbira am ndigal la. Dañoo wax ne yi nga xam ne ay ndigal la ci biir téere bi. Wa kabiru takbira benn la ci.
Waaw, wa kabbiru takbira ci julli.
Waaw non, dafa ndànk, waxuma loolu.
Lan moo indi wa kabbiru takbira ne ci julli lañ koy defee?
Xam li ma wax, dama ne ko li ñuy def ci julli, déggoo, dama ne li ñuy def ci julli lan moo ci am delluwaay ci téere bi?
Loolu laa bëgg a wax.
Lan ngay dem ci téere ba fekk fa loo xam ne Yàlla da koo digle muy tegtale loola?
Waaw, Yàlla ba mu ne wa kabbiru takbira waxul ne ci julli.
Déet, wax xam nga li ngay wax, li may wax du benn. Dama ne li ñuy def ci julli lan?
Luñ ci mën a nit ci Alxuraan fekk ko fa.
Waaw kay, loo xam ne comme par exemple suñ ne kàbbar.
Maanaam lu ñuy nit nag buñ demee dañoo war a fekk Yàlla ne boo leen demee ci julli neen ko def.
Waaw, ah déedéet déedéet, non xam nga
Loolu amu ca. Jël ab baat ne mooy firi lañ taxawoon, jël ab baat ne boo sujjootee, jël ab baat ne boo demee.
déedéet déedéet, non mais soo non xam nga suñ sujjootee moom li muy wax, soo sujjootee ne subhaana rabbiyal a'la, ñooy la ban ndigal la ñuy fekk ci alquran bu ñu mën a tegtal?
Bu wax ne boo sujjootee.
Non yow xam nga man li may wax nit ñi mooy xanaa da ngeen waa non
Xam nga loolu moo amul ci waxu Cheikh Mbacke, maanaam waxam am na fa sabbih bismi rabbikal azim, am na sabbih isma rabbikal a'la.
xam nga loolu moom
Loolu leer na, wax bi leer na. Waaye li amul ci Alxuraan mooy def ko ci julli wala def ko ci sujjoot.
déedéet déedéet déedéet. Xam nga so waaw, xam nga moom li muy wax nii mooy man damay wax ne nit ñi su ñuy wax li ñuy wax comme moom wax yi muy wax, dama naan leen xanaa yéen da ngeen a bëggoon ñu def ab dessin ca biir téere ba ne soo taxawee lii ngay wax, soo rukkoowee lii ngay wax, soo sujootee lii ngay wax.
Desee jaru ko.
Ah déedéet, ah kay déedéet.
Yonent bi moo fi nekk moo tax.
Waaw, moo tax may la nag yonent bi Alxuraan la doon jëfe, Alxuraan la doon waxe, Alxuraan jamu doon jëfe ak Alxuraan jamu doon waxe, bépp jëf boo xam ne jëf na ko soo delloo ci téere bi Yàlla da nga fekk lu koy joxoñ.
Da ngay fekk baat waaye doo fekk def ko ci barab sàngam.
Waaw, xam nga ndax lan? Waa non defal ndànk,
Jullil barab sàngam, sujjootal booba sujjootee nga wax nangam.
déedéet, waa defal ndànk, parce que yonent bi julli, xam nga julli li may wax jamono bu ne mooy julli ñu bari dañoo foog ne ci yonent bi la tàmbalee.
Loolu moo amul ci Alxuraan.
May leen yonent bi fii la fekk julli, te loolu Alxuraan moo ko jàngale.
Baat pratique yi ñuy def ñun fan la amoon ci yu jiitu?
Waaw, mooy comme ban
Maanaam julli.
julli dafa am bu baax.
Non, dama ne ni ñuy defee ñun, ni ñuy defee julli fan la amoon ci lu jiitu?
Waaw, noonu julli ni ñuy defee mës a soppeeku, lenn rek a ci soppeeku, muy faatiha ga ñuy jàng ak Alxuraan ji, ndax loolu wàccutoon ba nit ñi mën koo def. Loolu mooy li waa xaaral
Kon ba Yàlla di wax Moussa naan ko jox nañ la téere bi tafsilan li kulli shay'in, julli gi bokk ci woon. Julli gi ñuy def ñun.
ah kay déedéet déedéet, waxuma non. Tafsiran li kulli shay'in ca Muusa ca jamonoom la nga xam ne moom lañ waroon a def moo ca ne. Fi mu toll nii koor nii Waa xaaral rek, xaaral ma.
Yaa ngi jël kullu gi tënk ko ci jamono.
Ah déet, waaye yow tafsiran li kulli shay'in. Ndax léegi ñun suñ ñëwee ci alquran, Yàlla wax ne yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Xam nga loolu la Yàlla wax. Waaye soo demee ci Yàlla bi muy wax uxilla lakum laylata siyaami rafasu ila nisaikum hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna alima allahu annakum kuntum taxtaanuuna anfusakum fa taaba alaykum wa afa ankum. Loolu Yàlla wax ca foofa ne uxilla lakum, ndax loolu Yàlla daganal ci ñun daa daganoon ca ñu jiitu?
Waxuma kullu laa wax.
Non, xam
Liñ daganal fii daganal nañ ko fii. Tafsila kulli lépp.
waaw li non waaw, mais lépp googu ndax dafa concerne Aïssa, ndax dafa concerne Muhammad? Xam nga loolu laa lay wax. Xam nga dafa xam nga léegi déet, foo dégg ma yow yaay non,
Yaa ko tënk, yow yaa ko tënk. Lan moo ko téye? Dama ne kullu kullu buñ ko waxee lan moo téye affaire bi?
est-ce que kullu fépp day nekk lépp?
Xaway loolu la war a doon.
Déedéet, du fépp, parce que Yàlla suy wax ci yonent yi nga xam ne ñoo jiitu.
Kon nag sama faratna fil kitaabi min shay'in tibyaanan li kulli shay'in mënu làmb yëpp kon.
Waaw, non, déedéet, ankay day làmb lépp ci diine.
Ah, lan moo tax waaye loolu mooy lan?
Waaw, defal na, non, xam nga tax ba am
Yow yaa wax ne kullu du làmb lépp.
waaw, non, déglu, xam nga lu tax damay wax, xam nga lii même bi ma koy wax dama ne ci njub, ndax Yàlla dafa am lu mu annoncé woon démb tey doog a ñëw.
Ci njub est-ce que am na ci téere bi? Sa dégg la.
Déedéet, moom laa lay wax nii, fa laa jëm. Yàlla dafa waxoon ci Aadama moom ak soxnaam sax, biñ leen waxee ne xulnaa ihbitu minha jami'an ba'dukum li ba'din fa imma yaatiyannakum minni hudan. Kon ndaw yi lu ñuy indil lan la? Lu ñuy indil ak njub la. Su jar na muy
Bàyyi ma jël kenn kat dugal na ko pare bàyyi.
Léegi daal man bu ma sayoon mu kàbbar.
Waaw, bàyyi balaa kàbbar ma jël kii mu dugal ba pare.
Wa kabbiru takbira.
Allo allo.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaam, mbokk mi kan la?
Maa ngi nuyoo bu baax di siyaar
Ma ne mbokk mi may waxat kan la, kan la?
Mohamed Mbacke Souran.
Mouhamad Mbacke, fooy wootee?
Maa ngi lay woowee Dakar.
Yow la ñuy déglu.
Ñu ngi nuyoo bu baax di siyaar.
Alhamdulillah.
Xam naa di am kontaan bu baax waa si topp bi ñuy topp émission bi. Waaye xam naa maal a sax suñ duggee dana xat.
Waaw, jeex na daanaka de.
Te itam jataay bi laajoon na nag ak leer bu baax a baax, ndax mbokk mi dafa am point yu bare bare yu mu souligné yoo xam ne xaj na ci ñàkk amu ak dégg ci alquran sabab na ko ak réere langu arab. Ndax xamoo booy dem ci Mawaahibul Quddus, sëriñ bi day wax ne waru ba kufrin naasi in musabbabi an jahli shaxsin bi lisaanil arab. Maanaam nit ki léeg-léeg mu ne ab jullit la, fekk na réere gum réere langu arab mën na ko yóbbu sax muy góorgóorlu, muy góorgóorlu fekk génn na daayira islam bi te xamu ko. Te mbokk mi ndeysaan ku ne xam na ni ku xam Ahmed Subhi Mansour, si Ahmed Tidiane boo noppee nga gëstu bu baax, boo xoolee Ahmed Subhi Mansour fikra tayyaar bi mu am moom la Mbàkke Saaxo moomu di bëgg a yaatal Sénégal, mooy ci jiite almarkasul alami lil quran al karim.
Waaw.
Buñ defee ni mukk nit ñi dañoo toog di toog seen néeg yi, waaye ku ne xam na ni moom moo yor fikra julli ñaari rakka ni waqimi solaata li zikri. Yàlla nee na comme alquran nee na na ngeen taxaw julli di ma fàttali, comme tudd si yonent bi sallallahu alayhi wasallam li xam sax wërta am. Fàtte nañ ni Yàlla jox na ma alquran ak lu toll ni alquran. Loolu dax ay point la yoo xam ne ma si jaar rek jàll, ndax xam naa
Waaw, waxtu bi sax daf ñoo dab de, dañ la mëntoon a ñàkk a jël rek waaw.
waaw, waaye ba tey lu mel ni kii nga baal ma, lu mel ni ay wajadaka daalan fahadaa yooyu muy wax ak qul in dalaltu fa innama adilu ala nafsi wa kazalika awhaynaa ilayka ruuhan min amrina, yooyu yëpp ay nama baal, waaye ay njuumte la. Xamoo innaka la fi dalalikal xadim. Boo demee si mboolem kutubu tafasir ak ñi Yàlla ubbi ñëpp bi ñuy wax ak Yaqub dañ ko xamoon ne ko maanaam bëgg gi nga bëgg Yuusuf ak yaakaar ne dana dellu si, ñoom loolu lañ jàppee balal, waaye nekkul ni dafa sànku, dafa xamul li ko Yàlla di digal. Faneen fa itam lu mel ne wajadaka daalan fahadaa, pour njëkkante waxtu bi rek la. Maanaam yonente bi ku ne xam na ne alastu bi rabbikum foofa ngay tàmbalee. Xamoo ko waxoon ne qaalu bala, wax ko saxal ko njëkk l'islam bi ñëw ci moom ak léppam leer. Xam nga kooku du nag ba Yàlla yónni ko mu saxaloon alastu bi rabbikum ñëw di wàccaale ak réer. Waaye dafa nekk ni lu mel ni julli Ak woor ak asaka ak fase, yooyu ay mbiri sharia la yoo xam nit ki mën naa tënku ci lislaam, waaye bi mu ñëwee xamagul atte boobu, suñu borom tabaaraka wa taala leeralal ko ko. Kon foofu loolu nekkul ak cànkute goo xam ni la, inxiraaf la. Loolu boo jàppee ne inxiraaf la, dafa wàcc aw yoon, loolu.
Jërëjëf sëriñ bi, waxtu bi dafa ñoo dab, waxtu bi dafa ñoo dab. Cheikh Mbacke, dañu ko fi dugal buñ ko.
Non, kii
ñu ngi ci minute yi mujj yi. Nga tënk te tàggatoo.
Xaaral sax maanaam.
Da doon kàbbar de.
Non, waaye dëgg kii yow nee naa la moom nee naa ko, moom nee naa ko.
Loolu xamul tax ma ne ko na kàbbar.
Non, xaaral, xaaral.
Mooy yim wax daa amut, maanaam lii.
Waaw, léegi est-ce que yow.
Lii.
Léegi loolu dama koy def man.
Lii. Allahu akbar.
Loxo bi nga def ne lu mu fay def?
Yow yaa ko def di.
Non, mais loolu wax naa ci. Ba ma nee naa ci vidéo bi ma ko def, loolu sax waxuma ko ci vidéo boobu. Mais bi ma ko defee nee naa lii bokku ci.
Lan bokku ci?
Jëmmi yëkkati bi.
Jëmmi yëkkati bokku ci. Ok.
Loolu wax naa ko. Bokku ci, waaw kay. Ki doon woote mu ne yonent bi li ñu wax wajadaka daalan fahada. Mooy koo xam Waaw, déglu rek, waaye loolu firiwul leneen, fahada ga moo tax amul sikki sàkka.
ne wajadaka moom sëñ bi.
Soo neexee nga firee ko neneen, waaye fahada gi moo koy saxal. Waaw, defal ndax bàyyi ma yeggali. Léegi mu ne ci yawma alastu bi rabbikum bi Yàlla wax yawma alastu bi rabbikum, ndax yonent bi rek moo fa nekkoon na balaa wa iz axaza rabbuka min bani aadama la wax.
Li ma soxla
Kon moom rek nekk fa woon. Kon li wax ne yonent bi boobu ba léegi ba bañ koy yónni, loolu moom.
Yan kàddu ngay tàggatoo?
Ah, li may tàggatoo di kontaan bu baax ci jotaay bi tey. Di la sant nag yow. Wax dëgg Yàlla li nga def nii maam rëy na ci ñun te sant nañ ci Yàlla bu baax. Li nga ci jublu mooy leeral. Te mu doon it loo xam ne lu ñu ñor la. Yàlla dogal na fan yi bi ñu njëkkee wax téléphone samedi bi guddi gi, dama seetaan ci lim tudd, dama fanaanee seetaan émission yi ngay def. Yoo koy seetaan ma seetlu ñu ñuy tuddee yaakaar na waa Musdahir. Ñu ne ñoom mennum yow yaa leen di dalal. Loolu nag mu am lu ma ci jàngee man, ndax damay wax ne Sénégal dañoo ragal li ñuy wax diversité ak wuute. Dañ koo ragal.
Ñenn dafa am ñenn ñu ko ragal.
Waaw, dafa am ñenn ñu ko ragal. Waaw, yow xëy na bokkoo ci. Te it loolu lu ma comprendre la, ni ma ko comprendre mooy yow da nga am émission boo xam ne ci diine lay wax, ngay animer émission wu diine. Toogoo fi ngir wax sa pas-pas, waaye da nga fee toog ngir bëgg nit ñi découvrir wax yi nga xam ne nit ñaa ngi koy wax, di ay nit yu wuute di wax na ñoom loolu mooy seen gëm-gëm, ngir nit ñi mën koo découvrir, mën koo déglu, mën a dem vérifier ko, xool ndax loolu lu sax la, xool ndax lu saxut la. Mu nekk nag loo xam ne ñi koy seetaan dana doon ndimbal ci ñoom, ñi ngay dalal it dana doon ndimbal ci ñoom, ndax ñi koy seetaan xëy na bëri na ay tuuma yu ñu daan teg ci kaw yi nit, su nit ñooñu toogee waxal seen bopp tuuma yooyu dootuñ ko def ñoom.
Mën naa yebbee ko wala mu yokku de.
Waaw kay, waaw.
Day yokku.
Ma yokk bi lu koy waral mooy nit ñi ñëw toog wax loo xam ne ku ko dégg doo am fenn foo mën a dellu di ko fa xooli.
Jërëjëf.
Moo tax may la li may maanaam jotaay bi ñuy sante Yàlla la. Jotaay bi ñuy rafetlu la. Lépp loo xam ne rotee na fi référence yi Yàlla dogal na tudd nañ ko. Kenn ku ci ne mën na dem vérifier boppam li nga xam ne moom lañ wax. Di sant Modou Kama Thiaw, xam naa moom débatteur débat général lay def. Di sant ñi nga xam ne ñoo ñuy topp. Di rafetlu bu baax jotaay yi ki jotaay bi, di sant bu baax sa technicien yi ñëpp, di sant ñi ma àndal.
Jërëjëf, jàppal ne première partie nga def.
Ba tey.
Deuxième partie ca kanam.
D'accord.
Sëñ Modou, yéen kàddu ngay tàggatoo.
Waaw, alhamdulilah, santaat Yàlla bu baax a baax a baax ci lim ñu may ñu toog fii te toogee fii wax rek défendre Yàlla ak yonent bi ak diine ji ci yi nga xam ne mooy ay dégg-dégg yu xajam yoo xam ne ay nit am nañ ko ci téere bi Yàlla bi ci seen mustawa, maanaam bi nga xam ne foofu lañ toll di fa firee baat yi nga xam ne moom lañ jàng. Moo xam nag nuñ koy góorgóorlu, moo xam dañuy jël bii boole koog bee pour am benn maanaa, waaye yooyu yëpp ci seen dégg-dégg lay dellu. Bëri na yoo xam ne waroon nañ koo wax ci débat bi. Dalaal bi daanaka wax nañ ci lu bëri. Sunna Julli, baat yooyu yëpp dafa am ay tekkin ci alquran, am tekkin ci, ndax pour nga mën a xam ne baat bii lii lay tekki, faaw da ngay dellu ci arab yi, baat yi lan lañ koy tuddee, sunna nan la tudd ak yan maanaa la am, ban maanaa la ñuy jox, maanaa la ñuy jox kii bi. Loolu xam-xam la boo xam ne xóot ci arab ngay boole ak settantal ci téere bi, waaye arab bi boo ci xamul lu bëri affaire bi du mën a yem. Téere bi Yàlla bi nag, su fekkee ne nit dafa wax ne moom rek lay doyloo, daf koy sànniwaat. Li tax mu koy sànni mooy téere bi ci boppam li ko indi ay nit la ñuy doon yoo xam ne dañuy toxal affaire bi ba mu agsi ci yow. Moom bi mu koy dégg riwaaye lay jàng, maam jàngul est-ce que téere bi Yàlla bi lay jàng wala riwaayatu Xafsin wala riwaayatu Warsh. Warsh ab nit la boo xam ne moo la jottali mbir mi ba mu jot ci, ba nga jot ci yow. Warsh itam daa am ku ko jàngal, kooku ko ko jàngal, kooku ko jàngal ba ca yonent ba. Noonu nga xam ne noonu lañ def alxuraan, hadis itam noonu la jaar. Ku weddi bi weddi ba ca des. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax.
Moom waxtaan wi dafa mat mu ubbi beneen débat.
Non, débat bi ma bëggoon a ubbi mooy julli gi ñu doon pratiquer. Kàbbar yeeg sujjóot yeeg yëpp la ñu waroon a dem ba mu jeex, ak fi mu tënk ñaari rakkaay sab'an minal masaani.
Mel na ni su Yàlla dogalee ñu war a am deuxième partie, danañ dugg ci loolu, ndax Mouhamad Mbacke Sorang xam nga signalé na loolu moom it ci lu demee.
Ci lu demee noonu.
Ci woote léegi.
Ah waaw.
Waaw, pour wane ne porte boobu mel na ni ubbeeku na ci bëri.
Jullee ngi fi, jullee ngi fi, woor a ngi fi, yëpp a ngi fi. Ñun bu ñuy ñëw duñu indi hadis.
Li fees ci li ñu wax ne moom nga koy defee lënt na leen.
Ah waaw, mais xam nga dëgg-dëgg lënt gi yëpp li may wax li ci jiitu. Xam nga nit maa ngi koy dégg wax yi muy wax, xam naa ne mu ngi fi wax ne ay waxu yenent bi yeneen yu wuuteeg li Yàlla wax. Ma ngi wax ne maanaam téere bi maanaam ki nit ki su fekkee dafa weddi xadis yi mën na sànniwaale téere bi. Waaye loolu yaakaar naa li may wax rek mooy ku seetaan ñun suñuy wax, déglu ñun li ñuy wax, amul lenn loo xam ne damay wax na waa ahlu sunna wal jamaa dinañ koy layee te ñun duñ ci ñëw. Léegi nag mu ngi wax ne faaw nga dégg arab, faaw nga def nii. Arab bi ci boppam, man damay wax ne alquran mooy dictionnaire boppam, te loolu soo dégloo samay wax loolu dama ko ciy wane mu leer.
Jërëjëf Cheikh Mbacke Sakho, jërëjëf Modou Kama. Kon mbokk yi nga xam ne ñu ngi jëloon seen temps jàkkaarloo seen télévision DTV ci seen émission bi ñu tuddee Ëttub L'Islam, lii lay la dogaloon ñu am ko ci waxtu. Lu ci rafet Yàlla la neex mu rafetalee ko nii, lu ci manqué ci matadi ñun ñi ko doon def la ñoo ngi leen di koy jégul. Ñoo ngi dellu gërëm Cheikh Mbacke di ko ñaan Yàlla tawfiq, ndax dañ la gërëm ndax am nga courage pour ñemee toog fii, ndax gaa yu bëri buñ wuuteeg nit ñi boo leen wooyee dañuy daw. Tey bi ñu la wooyee sëgguloo ñëw nga, kon dañ la gërëm ci courage boobu nga am, di la bàyyi nag na am na beneen fi li fi beneen yoon suñ kanam, boobaa nag bul daw. Waaw, na nga fexe nga ñëw.
Julli ga.
Waaw, julli ga bul bàyyi xel su boobaa da nga ñëw.
Parce que loolu nit mënul toog publiquement wax ci dara ba pare di ko daw. Man new ma foofu.
Jërëjëf, di gërëm oustaz Modou Kama, di ko ñaan Yàlla tawfiq, di ñaan Yàlla jëf ji Yàlla bu mu neen, Yàlla na ko Yàlla def misaani hasanaati. Di gërëm suñu réalisateur, di gërëm suñu preneur de son, di gërëm waa régie bi, di gërëm caméraman yi. Liggéey bi képp koo xam ne sa loxo tàbbi nañ ci ba jaamu Yàlla yi mën ko seetaan, ñu ngi ñaan Yàlla boole ñoo yow yi. Di gërëm sa ñaari àndandoor yi nga àndat, xam naa seen ñetti sant yi xamam bu ci dàq yéen ñaar. Di leen jox rendez-vous daw daje ajjuma bii di ñëw insha allahu mawlana. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.